Bàyyil ma kii.
Donc xaaral.
Asalaamualeykum mbooloo mi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay, di rafetlu formation bi nga xam ne fii lañ ñëw tey pour former les femmes de Cambérène, les femmes de valeur, te madame Faye jiite ko. Kontaan ci ñëw bi nga xam ne madame Soham El Wardini, maire de la ville de Dakar, teew na pour ñëw assister ouverture bi. Balaa ñuy commencer nag, dañuy jox Idi mu sànni madame le maire tuuti ñaan rek. Ñu commencer par madame Faye, mu présenter équipe am. Après ñu jox madame Samb Aminata Diop, directrice générale du FODEM, mu sànni, jox la formatrice madame Awa mu sànni, après madame le maire clôturer.
Merci. Kon ni ñu ko waxee woon bi ñuy tijji di tàmbali rek, na ku nekk ñaan ci li mu gëm, te li nga xam ne moom moo indi tey jotaay bi, daje bi tey, ki nga xam ne moo ko sabab ci bëgg-bëggam, ci nammeelam, ca la li yëpp amee, ñu dajaloo ñun ñëpp ci loolu la ñuy ñaane Yàlla moom mi moom lépp, ci ku nekk ci fa ngay fàggoo ca Yàlla, Yàlla dimbali ñu ba ñun li ñuy indi ngeen mën koo taawu, làmmiñ yi am barke, dënn yi mën koo dégg, nopp yi mën koo jotali, ba loolu jóge fi doon barke, nga xam ne danañ leen jox alal ngeen liggéey ko, delloo ko ci anam bi gën a rafetee, mu jariñ Sénégal, jariñ ñëpp, ndax loolu rek moo tax jóg madame la maire. Di wax ne kon nañ jël 30 secondes rek, ku nekk mu ñaan ci li mu gëm, te ñu ñaan Yàlla mu jàppale ñu ba buñ fi bàyyi ko, ku ne la nga doon sàkku fii Yàlla jox la ko. Madame.
Tey madame Soham Wardini mooy maire de la ville de Dakar, jigéen bi jëkk a nekk maire. Loolu lu am solo la. Depuis que le Sénégal est Sénégal, Dakar mu ngi door a am maire bu jigéen. Maire bu jigéen bi nag moo ñëw xalaat jigéen bi, parce que man yàgg naa ville de Dakar, yàgg naa FODEM, mais bu madame Wardini ñëwee, parce que tam ku dul gërëm Yàlla doo gërëm nit. Bi madame la maire ñëwee la ñuy door a am financement yoo xam ne dafa ànd ak formation. Formation bi FODEM dafa nekk partenariat ak ONG RABEC bi nga xam ne Awa Diba bii taxaw fa lay liggéey, Youssou Badji jiite ko. Madame la maire ñëw FODEM jël benn financement ak formation tekk ci madame table madame Ami Diop, muy directrice générale bu FODEM. Mais man mii de, Soham Wardini, dama fas ne ci sama mission ñu jàppale jigéen ñi Ndakaaru yëpp ak jeunes yi Ndakaaru yëpp. Dama bëgg nag ginnaaw ba financement yi day nax saay toujours, balaa may financer ti dama bëgg former d'abord. Loolu moo waral formation bii ñu di ko def, loolu moo ko waral. Bu ñu former ba pare nag dañuy financer incha Allah. Madame la maire, jigéen ñi ñoo ko tax a jóg ak jeunes yi, tàccu leen loolu. Léegi ginnaaw ba loo xam-xam Demba, Demba gën laa xam këram, dañuy jël kàddu gi jox ko madame Faye mi nga xam ne moo leen fi dajale tey, mu sànni si tuuti.
Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Voilà. Di rafetlu seen déplacement, leen di masawu coono, parce que woote bu ñu wuyu la rek vraiment dafa metti. Ma bëgg na balaa maa commencé sama wax ji ngeen jóg tàccu ma madame le maire. Filmé leen lii, tàccu leen ma madame le maire. Ndax lu tax maa ngi koy gërëm di ko sante sama cousin, sama frère muy El Hadj, di ko sante madame Samb, Bi nga xam dama ko sonal. Ñu ko sante, di ko sant, di gërëm aussi Awa, parce que li tax ma leen di gërëm di sant ñoom, formation nii di ko beral formation duñ ko def, dañuy dajale ay femmes yu bari def ko. Programme bi ñu dugg, bu ñu ma dugal nii, waruma ci woon dugg, mais dama leen ñaan ñu may ma dugal ma ci programme bi. Kon dama koy sant madame le maire, di ko wax ne dañ koy naw, muy référence boo xam ne comme ni ko kii waxee, l'agent Khady est la première femme maire de Dakar. Forme association en 2003, doon bëgg di wéttali ko, comme on dit rek, on voulait des fois, comme dëkkuñu Dakar, di dajaloo, on est un peu éparpillé Dakar, biir Dakar, dëkkuñu ñun. Ñu ne ah, des fois pour ñu plonger dans notre noyau d'enfance, dañuy faral di dajaloo, yendu, waxtaan, fooree. Àdduna di dox di dox, mel ni ah, lii de neex na, mais dëkk buy développé, jigéen a koy développé. Te suñu toogaay nii, c'est pas parce que am na ñoo xam ne ñuy liggéey au bureau, ñi nekk ci kër ga ko amuñu, waruñoo mën a développé wu. Ñu teg nag, man leen nag dañ koy def, dañ koy teg, tëral ko ci yoon, di def comme ñëpp, ndax ëllëg sa si biir ñu am sunu autonomie bopp. Loolu moo waral ñu créé sunu association. Ba ñu ko créé, on a eu à organiser à Sorano. Ba ñu amee sunu xaalis à Sorano, dajale suñuy koppar, ñu dem dëkk, ñu dem suñu dëkk muy Tamba, ñu def consultation gratuite en 2008. Ba ñu ko defee, yóbbuñu kenn, benn médecin toppuñu, lu mooy sunu médecin dëkk yi Tamba, Kédougou, Bakel. Ñu def 3 jours de consultation gratuite, ñibbisi. Ñuy cotiser di cotiser. Yàlla def ku am safaan ñu génne kees jox la, ku am bànneex ñu génne kees jox la. Ma toog ba mu yàgg, comme ne ma bokk ci la structure, man affaire bi il faut ñu donc nañ leen jéem a dem Màkka, def cotisation boo xam ne dañuy dem ii Brésil Màkka, billet bi nu mu chéré. Ma di billet bi nu mu chéré, loolu de xanaa mënuñu koo def. Ma ne ko si, ma ne ko yoonu yonent salam salam, tànk yonent salam salam amul daal, amul tànk ginnaaw, bu ñu ko sumbee rek dañ dem. Yàlla def na ñuy cotiser ndànk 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 ba chaque année dañuy yóbbu presque cinq wala huit personnes. Dañ lay may billet ak pécule. Yàlla defal nañ loolu te dëkkuñu fi Dakar, suñuy bàyyi duñu ay patron, xëy na ay duñu ay milliardaire, duñu ay millionnaire. Kon boog li may wax ne liggéey rek moo tax mooy wóor, liggéey rek mooy loo xam ne boo ko defee dangay am sa indépendance bopp. Lii nag li ma dugal Fodem mooy dama, comme ni ko Khady waxee, man damay gëstu lu bare. Après ma toog ak El Hadj, ma ne ko: "El Hadj, y a un fonds logé, madame la maire, est-ce que duma ko gis? Man daal li ma bëgg daal mu dimbali ñu daal. Xëy na ñu li am na ñooy yëngatu, am na ñu lu ñu am tuuti suñu biir kees, mais bu ñu mënee ñu tam ñu dimbali ñu, ñu renforcer suñu kees, liggéey bi day gën a baax." Parce que jaboot moom ku ko dimbali sa bopp nga dimbali. Te ku nekk xam ne jamono dafa metti. Yàlla def na vraiment elle nous a répondu favorablement. Ñu boole ma madame Samb moo xam ne dama ko lakkal 8 heures du matin, dama ko daan woo 7 heures, buy xëy dama koy woo: "Madame Faye, madame Faye." Ma ne ko ah, mu ne amul benn problème. Xam nga yéen sa programme bi war na ci war dugg 2000. Ma ne ko madame kii bu dugal nañu ci programme bi rek, madame Samb. Donc Yàlla def mu dugal ñu ci programme bi, ñu koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla nag li ñu sumb nii yàlla na ko Yàlla sottal te Yàlla mun ci rus. Yeneen association na am na yoo xam ne am na ñu invité quand même ay quelques-unes yoo xam ne ñu ngi fi, Mermoz, Khady ak Rokhaya, seen association. Defe naa am na quelques-unes yu ma ci kii invité. Tout simplement dama bëgg rek nu ñuy doxale, ñu doxale noonu. Y a des gens aussi, des am ay individus yoo xam ne ñoo ñëw peut-être, comme ni ma ko madame kii waxee, madame Samba, xëy na moom dina leen éclaircir ni muy demee, ñu prêt, nu mu tudd, nu financement yi demee. Ngeen déglu nag, bañ a laajte. Waaw, kon boog maa ngi jaajëfal madame la maire. Je ne saurais terminer nag sans pour autant remercier El Hadj quand même, El Hadj Diallo. Waaw, Moom daal vraiment moom moo tax lii lépp am. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal nag place bu mu nekk. Man jigéenam la, moo ko ñaanal day dal. Yàlla na dund aussi mu nekk maire aussi, moom aussi. Madame la maire, Yàlla na fi Yàlla bàyyi. Dugg nga par la grande porte, Yàlla nga génne par la grande porte. Et on est avec toi.
Merci.
Merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital nuyoo bi si jiital madame la maire, di ko wax ne aussi ñu ngi koy jaale bu baax tantam bi génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, jéggal ko ay bàkkaaram. Ñun moom ak loolu ñoo ànd. Di wax ne nag aussi di si teg une brave dame, madame Samb. Madame Samb moom vraiment, madame la maire moo ñu boole moom, initier programme bi, teg ko ci loxo Fodem. Fodem nag, defe naa ne biñ ne Fodem dañ naan di ci jiital madame Samb, directrice Fodem, nekk femme boo xam ne bu exemplaire, wax dëgg neex Yàlla, femme boo xam ne bu simple, amul heure boo koy woo. Démb bi ñuy, avant-hier bi ñuy teg programme bi, dama ko woo ay 9 heures dafa jot, ma koy woo, mu ne ma kii, ma ne ah madame Samb, xam naa war na tëdd. Ma xool, mu rappelé ma, ma ne ah madame Samb, yow heure bi da ngay jël téléphone? Mu ne ma man n'importe quelle heure, bu fekkee liggéey la rek, amul benn heure boo xam ne dañ koy woo ma. Kon loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax ci madame Samb vraiment, parce que jigéen bu brave la. Te madame la maire li muy liggéeyal, gisuma si kenn koo xam ne rek amul ni mu mel noonu rek noonu la. Mais nit moom soo jaree say njaboot, ni nga mel rek la noonu di mel. Te moom je pense que ne madame la maire noonu la mel, parce que à chaque fois dañ koy gis di ko suivre vraiment lépp, bépp activité bu muy def rek ñun ñu ngi koy suivre ci page bi. Te gis naa ne dañ koy rafetlu en tant que femme, jigéen buy jàppale ay jigéen. Man danga may neex parce que man dañ maa je suis féministe, may leen du question féministe de. Yéen xëy na góor ñi dañuy defe ne ñoom jigéen ñi mënuñu dara, te or que ne ñoom bu ñu leen tegee place, teg ñu place rek, di ngeen gis ne ñun dañuy nekk à la hauteur de tout. Kon kooku moom ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que développement la ñu gëm te ci loolu la nekk. Programme bi ñu nekk nag, ñun waa ONG RAVEC, suñu directeur Youssoufa Badji la tudd, sànq rappelé naa leen ko, ñu nekk ci ñaari tali bi. Suñu programme mooy que conscientiser les populations à ce que ñu mën a demal seen bopp, ndax loolu dafa am solo. Buñ la joxee xaalis tamit te formé wuñ la, dafay am problème, parce que sànq rek boo xoolee formation bi li fi jot a génn, problème yooyu yëpp dañ koy jànkoonte. Te problème boobu si la programme bi, madame la maire, madame Samb moom dañu décider résoudre. Buñ ne boo leen xoolee loo yi ñu jot a formé, defe naa ne recouvrement bi amuñ ci peut-être problème yu bëri. Kon ñu ngi ñaan daal nit ñi nañu jàng, nañu formé wu. Ëllëg formation du dëñ, boo ko defee ba ilaa yow di bi mu ngi sa bopp. Kon defe naa ne loolu day am xaalis bi day ñëw en appoint, ñëw jàppale la ci entreprendre bi ngay def. Kon ñun jigéen ñi nañu jàpp programme bi, duñu am programme bu ëpp bi, parce que lii mosu fee am. Man depuis ba ma nekkee Dakar ba léegi ñu nekk ci ONG, xanaa nit ñee ñëw, groupement yi ñuy ñëw fay seen honoraire pour ñu former leen, mais musul maire musul jël en charge formation bi. Kon loolu dañ koy rafetlu bu baax. Kon bu Fodem jógee, madame la maire jóg pour jàppale jigéen ñi, kon ñun xam ne jigéen ñi dañ ñëw mën a jàppalante suñu biir. Suñu paree ci loolu nag, di wax ci formation bi, il faut que ñuy respecter heure bi comme ni ñu ko defee tey. Tey vraiment moom laa doon wax madame Faye, kontaan naa parce que dama ñëw fekk fi femme yi, bien vrai que teel naa ñëw. Loolu mooy wane ne formation bi jox nañ ko gëdd, jox nañ ko gëdd, te loolu nañ ci continuer durant 2 jours yi ñu nekk, nañ ci continuer, xam ne lii ñuy jox tamit am na solo, parce que loolu rek lañ leen mën a jox pour que ëllëg bu ñu leen financé ngeen mun cee liggéey ba mun a rembourser. Di gërëm aussi sama naataango bi ma àndal muy Idi, sama kilifa la, sama lépp la, nekk aussi topp ci Youssoufa Badji. En général formation bu nekk ñun ñooy ànd ñëw di ko def. Vraiment di rafetlu lii, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm madame Samb ak waa Fodem yëpp. Merci beaucoup.
Ajaratu Xadi, vraiment li ma dégg léegi, parce que Awa wax na ma ni femmes yi teel nañ ñëw. Ñun problème boobu la ñuy am, bu ñuy former dañuy bëgg nit ñi ñëw à l'heure. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant si loolu. Di wax nag si programme bi, programme bi madame la maire moo ko initié. Madame la maire bi mu jëlee ren municipalité yi, municipalité de Dakar, li ma njëkk a wax mooy formel ma xale yi ak jigéen ñi, former leen, financer leen, parce que xam na li formation di jariñ ci financement. Ñun dañ doon financer, di leen financer Dinañ topp di recouvrer, mais recouvrement bi danaan métti, parce que nit ki boo ko tàggatul ci formation, ci management, ci gestion financière ak li Awa di def, dina ci am ñoo xam ne xam nañ ko, mais dina am ñoo xam ne vraiment xaalis bi day nax saay. Looloo tax ñu teg programme bi, te gis ngeen le 25 mai bi passé li jot a génn ci financement, macha Allah. En tout cas ñu ngi siy gërëm madame la maire, di rafetlu taxawaayam ci jigéen ñi. Madame Faye, cible bi la bokk, ci cible bi la bokk, parce que cible bi dañ ne képp ku dëkk Dakar, di fi xëy, di fi wàcc, di fi liggéey, mën nga bokk ci programme de formation. Au début dama ko doon def nag pour xaw ko décourager, xool engagement am ak parce que mooy madame Faye, minuit sax daf ma koy woo, 7 heures du matin, 6 heures, heure bu nekk woo na ma ko, dama: "Madame Samb, foo toll? Man dama war sa tukki, mais damay obligé bàyyi lépp ba formation bi tax." Moo tax bi ñu ko démarré tey, tey mooy troisième partie, troisième phase formation bi, tey la ñu commencé, moom la ñu commencé, parce que dama gis engagement am si jigéen ñi, dama gis alal ba muy jël si boppam di ko def si jigéen ñi. Ma famille ngeen ko tuddee, mais du ma famille rek, du ay doomu nijaay ak doomu bàjjen, ay association ñu ngi fi, responsable d'association ñu ngi fi, ay femmes porteur de projet, femmes chef d'entreprise ñu ngi fi. Te li ñuy xaar si yéen mooy bu ñu leen joxee formation bi, yéen ngeen relayer ko à la base. Donc loolu dafa am solo. Madame Faye, maa ngi saluer ce dynamisme, di la féliciter, di la gërëm, di la remercier, ñaan li nga bëgg ci groupe bi ak li nga ci njort, suñu borom defal la ko. Di remercier également Awa Diba, parce que Awa moom di ngeen xam mooy kan. Man su ma wax ci programme FODEM, financement yi, damay bàyyi sama collègue yi fi nekk, Khady ak Kumba, ñoom dinañ leen gën a détailler condition de financement yi ak nan la ñuy rembourser. Looloo tax toujours dañuy accompagner Awa Diba ci formation bi, sama collègue yi. Donc dinañ ci revenir ci 2 jours yi pour expliquer leen largement formation bi, financement bi nan lay tëddee au niveau du fonds de développement municipal. En tout cas maa ngi remercier waat encore une fois madame le maire de la ville de Dakar, parce que ménagé wul benn effort, ndax ñun dañuy exécuter, dañuy wax ñu def leen ñu exécuter, mais ki la naan exécuter tamit, bu fekkee dafa seere yëf yi wala mu dëgëral ko rek, doo dem fenn. Mais dafa am si ñun confiance, jox ñu lépp te wóolu jigéen ñi nag, wóolu jigéen ñi, loolu dafa am solo, ndax jigéen boo koy financé te laajoo ko garantie, groupe bi ñu créé di ngeen si dugg. Femmes yi li ñuy wax seen biir mooy financement amul garantie, amul caution, laajuñu la, sonaluñ la, newuñ la tijjil nga économiser 3 mois doog a jot financement. Caution solidaire ak mutuelle ki nekk ci bopp bi. Ñun si loolu la ñuy fonctionner, parce que solidarité la ñu wax. Taux d'intérêt bi tamit du taux d'intérêt bu diis, 4 % boo xam ni ñun ak suñu mutuelle bi ñuy liggéeyal ñoo koy séddoo, muy 2 % la ñuy am. Te 4 % yooyu du 4 % yi ñuy def au niveau des banques, parce que liggéey naa banque, dañ la naan 4 % wala 7 %. Boo jeexalee forma prêt bi, di nga gis ne presque fay nga ay 15 wala 17 %, li ñuy wax taux effectif global. Waaw, dañ siy teg, di si teg, di si teg, fii amul frais, benn frais bu ñu leen tegal. Donc 4 % bu ñu la lebalee 1 million, 1 million 40 ngay fay. Donc defe naa yomb na te adapté wu na si situation femme yi ñuy liggéeyal. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci.
Jërë ngeen jëf waay, jërëjëf. Asalaamaaleykum sama mbokku jigéen ñi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di nuyu bu baax nag seen présidente, madame Faye. Madame Faye de, ñu ngi soog a gisee tey, waaye dégg naa turam lu yàgg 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 ci madame Samb, muy wax rek engagement am ak ni mu bëggee ñu former jigéen ñi. Li mu wax dafa am solo. Xam nga man comme yow rek, parce que da nga wax, je me suis retrouvée ci li nga wax yépp. Nii ngay encadrer jigéen ñi, di leen di jàppale, di créer ay financement, di yoonu Màkka. On avait, ñun nuñ ko tuddee woonati sax, fàtte naa nuñ ko tuddee woonati, bi ngay cotiser noonu ngir Yàlla, fi sabilillah. Voilà, ñun noonu lañ ko tuddee woon. Da ngay cotiser rek, bu ñu kiiyee ñu dajalee, bon, parce que dañuy def politique léegi léegi, ñu dem ci leader yi, ñu jàppale ñu, ñu yóbbu benn ñaar par année. Donc loolu yëpp won rek ni mu buggee rek jigéen ñi autonome. Xam nga, autonomisation des femmes dafa am solo, parce que boo xoolee, xam nga fu ma jógee nii, maa ngi jógee fële décharge Mbëbës ba laa demoon, mais nit ña dañoo baree baree bare, mënumaa dugg, ma wàññeeku. Waaye la nit ña di bari bari yépp, ay jigéen rek ngay gis, ay jigéen rek ngay gis.
Pour wan leen jigéen ñi ndeysaan lu ñu dugg rek dañ koy def avec cœur. Ah, ñoom ñëpp ña nga mobiliser. Alors loolu nag nañu seetaat suñu bopp, parce que nag dañ fi nekk rek, boobu damay daanu ci yëfi politique ya, dañ fi nekk rek di fal nit ñi ba pare ñun duñ ci gis suñu bopp. Il faut que jigéen ñi léegi ngeen di engagé wu. Fu góor toog jigéen war na fa mën a toog, te loolu nag pour ngeen mën ko da ngeen di am as tuuti as dërëm, parce que nag boo nekkee ci benn organisation amoo dara, dangay topp ca gannaaw ka la jiitu ku góor ka rek. Alors que boo yoree fu mu waxee nga wax, bu tegee ci taabal bi nga teg, xëy na doo teg lu toll ni la mu teg, waaye la nga amas tuut danga ko teg, te loolu sax dafay barkeel. Kon jërëjëf madame Faye, jërëjëf vraiment bi nga dajalee jigéen ñi, bi nga dajalee sa famille, dajalee ay association, invité ñeneen ñépp rek pour ku ci nekk rek nga war a mën a mënal sa bopp. Xam nga tàllal loxo dafa métti, di ñaan rek di tàllal loxo, kenn du la respecté. Même sa borom kër sax boo xëyee chaque jour nga koy laaj, nga koy laaj, daf lay jéppi. Mais boo amee sa dërëm di contribuer di dugal, dañu naan yooyu tubaab yee ko def, déedéet, yow sa dërëm bi ngay def ci kër gi danga ko cee war a def. Loolu mooy tax ñu respecté la, gën laa fonk, gën laa teg sa place. Kon nañ góorgóorlu ci loolu. Vraiment di remercier nag bu baax madame Samb. Madame Samb vraiment lii yépp mooma. Bu ngeen gisee keroog mobilisation bi mu def hôtel de ville, loolu politique yi mënuñ ko. Te ñun fii dañu ne ñëpp la ñuy financer, xamuñu kii fii la bokk, kee fee la bokk, kii jigéen la ñu wax, jigéen fu mu munti di bokk baax na, mais nañu fexe ba jigéen boobu rek mënal boppam, mën a faj ay soxlaam, mën a tekki, mën a tekki ni góor yi di tekkee, jigéen tekkee noonu. Kon ñun loolu mooy suñ challenge, mooy suñ défi bi nga xam ne il faut ñu relever ko, te moom taxaw na ci, taxaw na ci bu baax a baax a baax a baax. Madame Samb man seddal na sama xol fu ma taxaw nag wax ko, parce que nag boo nekkee ci benn équipe di liggéey nga gis ci ñu mel ni moom, danga leen di jàpp bu baax, te foo taxaw nga wax ko, seede ko ci kanam àddina, ñu xam ne yow xam nga kii li muy daj pour li muy def mu réussir. Kon moom dama koy sant di ko ñaanal, vraiment kontaan naa ci liggéeyam. Suñu partenaires yi muy Rabet Awa moom fa saa yuñ dajee man leen ana Awa, Awa moom jàngalekat la, man jàngalekat laa, xëy na loo tax ma bëgg ko. Bu ma ñëwee fekk ko muy expliquer damay kontaan ci façon bi muy procéder. Di leen sant bu baax, di sant suñ càmmiñ bi jógee Ziguinchor, waxoon naa ne dana dellu si waat, dellu si na donc pour accompagner. Di leen wax rek ne vraiment mairie Dakar mi ngi seen wet, yéen lañ fi nekkal. Mais man nag dama ne sama magistrature bii jigéen ñi ca kanam, jigéen ñi ca kanam, xale yi ci kanam. Lu tax xale yi ci kanam? Parce que xale yi ñooy assurer relève bi, bu subaa ñoo war a yore réew mi. Kon ñooñu dañ leen war a tette, dimbale leen, encadrer leen, former leen, ba bu ëllëgee ñun bu ñu demee ñu am ñoo xam ne ñu valable la, ñoo xam ne dinañ ñu mën a wuutu. Mais jigéen ñi seen rôle encore une fois jouer leen ko, vraiment formé wu leen ci finance aussi, xam nan la ñu téye xaalis, parce que ñu bari nag dañoo mënul téye xaalis rek, dañuy confondre bénéfice ak capital. Loolu moom vraiment bu ngeen comprendre loolu, da ngeen xam nan ngeen di dépenser seen xaalis, te da ngeen xam nan ngeen di économiser ba am capital boo xam ne ëllëg ak si biir loo bëgg a liggéey rek da nga ko mën a liggéey. Booloo bi nag am na solo, parce que booloo mooy doole. Solidarité, ma leen di fàttali encore, loolu manqué nañu ñun jigéen ñi. Il faut que ñu solidaire, bu suñ moromu jigéen avancé nañu ko pousse mu gën a avancé, mais bu ñu ko pakastal, bu ñu ko kii, non, parce que jigéen yërmande bi mu am góor ñi amuñ ko. Donc nañu fexe rek ñun ñëpp rek ñu ànd jàpp bu baax, solidaire, bokk ndey bokk bàyyi ko moo di liggéey, te xam ne réussite jigéen moo mën a avancer réew mi. Fii jigéen ñi ñoo yore kër yi, vraiment ñoo yore kër yi de. Am na góor yoo xam ne ñoo kenn du def dërëm seen kër, mais am na jigéen ñoo xam ne wallaahi ñoo yore kër, te man li may wax xam naa ci dara. Kon nañ gën a góorgóor rek, parce que jigéen moom bu amee la muy njëkk a xalaat njabootam la. Suñu càmmeñ yi nag bëgg nañ leen torop, suñu chéri yi, waaye ñoom bu ñu amee rek ñaareel wala ñetteel, ana ñaareel.
Ñëw saa yu ngeen soxlaa rek, madame Samba ngi fi. Vraiment, bu ngeen ñëwee, bu ngeen amee ñeneen sax seen ci yeneen quartier yi ñoo xam ne bëgg nañ former, won leen rek fi ñuy jaar. Bu ñu demee, ñun loolu lañ fi nekkee, former ak financer. Financement yi aussi ngeen góorgóorlu ci fay ko à temps pour ñu mën a gën a joxaat ñeneen. Ville de Dakar, xam nga moyens yi dafa yem, nekkuñ comme état, comme DER ak yooyu, mais li ñu am lu gis nga, boo amee lu tuuti nga koy liggéeyee ni nga ko war a liggéeyee, mooy ëpp ay milliards. Yàlla daf koy barkeel. Kon nañu góorgóorlu rek ci financement yi. Vraiment, bu ñu financé, ñu gaawantu fay ko pour xalaat suñu rakk yi ci gannaaw, ñoom itam soxla financement yi. En tout cas, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Madame Faye, félicitations et merci. On va garder le contact, on va continuer ce travail qu'on est en train de faire pour toutes les femmes.
Dafay intervenir ci femmes yi nga xam ne seen activité ñu ngi koy exercer sur le territoire municipal de Dakar. Donc yéen a ngi ci domaine bi, yéen a ngi ci biir. Boo leen paree ci lii, ni ko madame la maire waxee, quartier yaa ngi fi, dégg naa fi ay Mermoz, dégg naa fi faneen ak faneen. Madame Faye dina créer foofu ay groupe, ñoom ñëpp ñu former leen ci FODEM, financer leen ci FODEM. Parce que aussi, ère bi ñu nekk nii nag, jigéen warul des ginnaaw daal. Sànq waroon naa introduire madame la maire bi muy wax, mais temps bi la. Madame la maire mii, boo gisee mu taxaw ci jigéen, parce que ñëpp xam nañ bu njëkk ba le rôle de la femme était le foyer. Li tax le rôle de la femme nekkoon le foyer, parce que dañu wax naan la femme constitue une pièce maîtresse du système sur le plan de l'éducation. Mais léegi les temps sont résolus. Waaw, tout change et que nous devons vivre à notre époque. Jamono ji ñu taxaw nii, jigéen liggéey la laaj, te madame la maire ci liggéey boobu lay dox, di ci jàppale madame Samb, di ci def nag lu mu man. Ñun ñu kontaan ci moom, ànd bi ñu ànd ak moom, ñun dañ ci bëgg, parce que fierté la pour la ville de Dakar. Ni ma ko waxee woon rek, man day depuis que maire yi nekk maire yi, man dama am fierté ci madame le maire. Kontaan nañ ci moom, ngeen ñaanal ka fan gu gudd, wér gu yaram, mu eggal mission ak jàmm.
Waaw, programme la boo xam ne ville de Dakar moo ko initié. Xam nga dañu daan def ay financement di lebal jigéen ñi xaalis, waaye li ñu jotoon a seetlu mooy boo leen joxe xaalis bi te amuñ formation, xaalis bi day nax saay. Moo tax bi ñu ñëwee, bi ma ñëwee vraiment ak équipe bu bees bi, ma wax directrice su FODEM muy Aminata Diop Samb, ma ne ko: "Aminata, fexeel nag di former jigéen ñi balaa ñu leen a lebalati, parce que ñu ci bari dañ leen di lebal waaye xaalis bi du mujj fenn." Xam nañ jigéenu Sénégal bu njëkk niñ meloon, wàññeeku na sax, wax dëgg Yàlla, mën nañu wax ne dafatuñ loolu, waaye bu njëkk lu ñu liggéey liggéey ak lu ñu am am xaalis, xew benn xew day ñëw rek ñu yàq ci xaalis bi yëpp. Pour éviter loolu nag, ñu ne léegi balaa ñu leen defalati financement, nañ leen former. Tey jii nag ma ñëwoon tey ci centre de formation bi ci ouverture benn atelier boo xam ne madame Faye moo yore association boobu ñu naan Ma Famille, mu boole ci yeneen association, ñu dajale leen tey ci centre de formation bi pour commencer formation bi ñu leen war a defal en finance et en entrepreneuriat féminin. Muy programme boo xam ne programme phare la mairie Dakar pour jigéen ñi la ak pour xale yi itam.
Ndax def bi loo xam ne mu ngi soog a door la wala loo xam ne yàgg nañu ko def?
Daan nañ def financement, mais formation bi moom lu bees la, innovation la waaw.
Kon am ngeen ay jumtukaay yu bari yoo xam ne mun ngeen ci jël jigéen yu bari ci mbir mi, maanaam am ngeen financement bu doy, bu takku, boo xam ne war na mën a.
Ah, bëgg nañ am lu ëpp nag. Am nañ financement waaye dañ koy yokk. Liñ tranche bi ñu njëkkoon a joxe, dolliwaat nañ beneen tranche bu toll noonu. Xam nga nag ville dafa bari ay programme, moo tax ndànk-ndànk rek la ñuy mën di def.
Léegi mbirum formation bi, bu ngeen ko defee ba pare, pour nit ñi mën a am financement, mën koo jëfandikoo, ndax am na leneen lu ciy topp loo xam ne da ngeen di topp jigéen ñi pour seet?
Waaw, bu ñu leen formé, encadré leen ba jox leen financement bi, dañu leen di topp di seet ndax liñ leen jàngal ñu ngi koy appliquer ci entrepreneuriat boobu ñuy def. Loolu moom équipe bu FODEM yi moom, fu ñu financé jigéen, wax dëgg Yàlla, danañ ko topp ba mu bañ a yàq xaalis bi.
Waaye jamono ñu toll nag, jigéen ñi daanaka ñëpp a ngi yëngatu, ñëpp a ngi jublu ci jigéen ñi. Ndax loolu moo waral tam mairie tam jóg ci jublu ci jigéen ñi, wala dafa nekk loo xam ne daal seen itte la?
Ñun loolu suñu itte la, jigéen ñi ak xale yi suñu itte la mës a doon. Boo xoolee programme Ville Dakar yi, da nga xam ne jeunes yi itam, xale yi am nañ fa place bu am solo, ndax bu ma la waxee rek li ñuy jox ci bourse formation xale yi, 2 milliards la ren. Dem nañ ba 2 milliards de bourse en formation ici au Sénégal et à l'étranger. Am nañ beneen programme boo xam ne ñu ngi koy waajal, mooy permis de conduire yi. Danañ jéem a former 1500 xale pour ñu am permis de conduire. Kon xam nga ñun ñu ngi toppatoo xale yi, waaw.
Waaw, léegi formation bi ngeen di def ak financement yi ngeen di def jigéen ñi, ban retombée lay am ci mairie bu Ndakaaru, ci liggéeyu mairie Ndakaar, jëmale ko ci askan?
Xam nga ñun buñ ñu falee, c'est pour le bien-être des populations. Kon jigéen ñooñu ñuy former ak xale yooyu, bu ñu leen former, ça veut dire que ñun li ñu jublu ak suñu objectif presque atteindre nañ ko. Le bien-être des populations, ça passe aussi par le bien-être des femmes et des jeunes.
C'est ça. Maintenant, on va passer au français. Madame le maire, vous êtes venue aujourd'hui au centre de formation de la mairie de engage dans cette voie.
Alors, c'est le centre de formation de la ville de Dakar qui s'appelle maintenant CIFAL. C'est un centre international de formation des leaders aussi. Alors, ce programme, c'est un programme de la ville de Dakar. Nous l'avons initié pour vraiment l'autonomisation des femmes et des jeunes. Auparavant, nous faisions des financements. Mais depuis 2018, avec la directrice du FODEM, nous avons innové. Comment? En faisant des formations, en les initiant à la finance, en les encadrant et en les accompagnant à la sortie de la formation. On donne un diplôme et on donne un chèque pour les financer. Ils sont suivis après ce financement. Ils ne sont pas abandonnés à eux-mêmes. Donc l'équipe du FODEM va de temps en temps voir ces entrepreneurs. Je rappelle que nous avons déjà formé 40 entrepreneurs qui sont sortis l'année dernière. Cette année, 50 autres vont sortir, femmes et jeunes. Et je pense que la prochaine cohorte sera de 100 ou 150.
Donc ce n'est pas quelque chose de nouveau, mais qu'est-ce qu'il y a de spécifique dans cette nouvelle démarche?
Ce n'est pas quelque chose de nouveau, c'est quelque chose que nous avions l'habitude de faire. L'innovation, c'est la formation. Et je vous dis encore que nous avons formé presque 3000 femmes, 2993 je pense, femmes et jeunes, pour les apprendre à entreprendre et à tenir leur propre entreprise. Je le disais, nous avons vécu l'expérience des maîtrisards à un moment de la vie de notre pays. Des maîtrisards à qui on avait donné d'énormes financements et qui sont tous allés vers la faillite. Et pour éviter ce genre de problème, nous avons dit qu'il faut former les gens avant de les financer. Et c'est l'objet de cet atelier que nous avons présidé ce matin, en félicitant la présidente de l'association Ma Famille qui a quand même initié cette formation pour les femmes et les jeunes de son quartier.
Est-ce que la ville de Dakar a les capacités financières et managériales pour satisfaire aux besoins de formation de toutes les femmes et les jeunes de sa localité?
Vous savez, la ville de Dakar, c'est une grande institution, remplie d'experts, je peux vous le dire. Nous avons des agents de qualité qui savent travailler et qui travaillent bien. Nous avons donc initié cette formation avec la directrice du FODEM, comme je l'ai dit tout à l'heure, en nous disant qu'il fallait former ces gens. Et vous savez, j'ai oublié de vous le dire, on a quand même aussi une couveuse d'entreprise. Et dans cette couveuse, des jeunes sont entraînés au métier d'entrepreneur. Ils sont dans cette couveuse. La première cohorte était de 40. Cette année, 50 vont sortir et je pense que la prochaine sera de 100 ou 150 qui seront dans cette couveuse et qui, à la sortie, recevront leur diplôme et un petit financement pour les accompagner.
Vous êtes à l'étape de formation qui sera suivie certainement de financement, mais est-ce que ça va s'arrêter là? Y aura-t-il un suivi pour voir comment les choses se passent?
Ça va continuer. En tout cas, tant que je serai à la tête de la ville de Dakar, cette formation et ces financements pour l'autonomisation des femmes et des jeunes va se poursuivre. Je crois que c'est le chemin idéal qu'il faut pour développer un pays. Parlant de formation, je peux vous dire aussi que la ville de Dakar a un budget de 2 milliards pour les prises en charge scolaires dans les écoles de formation et à l'étranger.
Alors, nous allons aussi initier un stage, un programme de permis de conduire. Et là, nous allons former 1500 jeunes qui obtiendront leur permis à la fin de cette formation.
Alors ce programme concerne la ville de Dakar, donc toute l'étendue du territoire de la ville.
Oui, tout le département de Dakar. Évidemment, Pikine Guédiawaye, c'est pas Dakar. C'est seulement dans le département. Nous avons compétence seulement dans le département de Dakar. Voilà.
Merci madame.
Merci.
Mu ne ko parce que yow moo ko mën a jox 1 million, parce que yow yaay ñawal ministre yi, yaay ñawal ñoom maire, nu mu tudd, madame la maire bay madame Faye, yaa leen di ñawal, am nga xaalis. L'essentiel en est que yow mii danga maa war a jox xaalis parce que sa xarit lañ ñooy ànd. Pour wane ne rek nekkul ne n'importe qui moo ñëw ne ko sa xarit laa jox ko di ko laaj xaalis, mais environnement bi ci la bokk. Ndax xarit yi la ñu wax, dëkkandoo yi, borom kër yi, famille yi, ñi la wër en général ñoom ñoo lay daaneel. Fii loolu la ñu bëgg a wane. Bi mu ko laajee moom nag, elle est consciente. Am na ñoo xam ne xëy na am na yenn laaj bu ñu leen ko laajee dañuy joxe, mais moom elle est consciente ne que du ma la jox parce que xaalisu entreprise bi laa yor, sama entreprise la, maa ko moom, mais xaalis bi moomu ma ko. Loolu moom mooy gisoo fii bi ma xoolee loolu ba pare mu ne ko ah kon de yow ku bon nga, xas ko comme ni mu ko defee ni sketch bi, xas ko ba mu raam. Mais est-ce que ñëpp dinañ ko def? Est-ce que ñëpp dinañ ko def? Ñëpp duñ ko def, du ñëpp a ko mun. En général sa xarit, sa mag, sa rak, sa àndandoo, nga am xaalis mu war a def dara, bu la laajee am na ñoo xam ne même bu fekkoon dañ yor xaalisu jàmbur, ndaxte jàmbur mun nañ ko yëkkati jox ko. Mais nag foofu nag la ñuy attirer seen attention. Lu tax ñu def lii? Parce que fii moom lan la yor? Entreprise de un de couture. Xaalis bi mu wax ne moomu ko, moomu ko parce que xaalis bi dafa am ñu ko bokkal. Kan ak kan la bokkal xaalis bi? Même bu fekkee amul employé, kan la bokkal kii bi?
Day fay loyer.
Day fay entreprise bi la bokkal xaalis bi, parce que entreprise mooy da ngay fay loyer, da ngay fay courant, da ngay fay ndox, kon da ngay fay aussi boo amee personnel da nga leen di fay.
Bu jaree jënd benn matériel sax da nga koy jënd pour def ko ci.
Da nga koy jënd pour def ko ci. Merci beaucoup. Kon foofu dañuy wane ni rek yéen liggéey bi ngeen di liggéey, entreprise yi ngeen yor, soo leen bëggee mu développé, buñ ne maa moom lépp damay jël lépp jaay. Il faut que yow li ngay def nga xam nan nga koy sendee. Caisse bii dañ ne différenciation des caisses. Caisse bii moom amee am na lu mu joxe de, mais li mu joxe da koo fayee ko. Gis nga booy liggéeyal sa bopp, yor sa entreprise bopp, yaa xam couture, coiffure, da ngay jaay gerte, da nga yor table, yow da nga war a fay sa bopp. Nit da ngay fay sa bopp. Boo bëggee ba ne jaay yëpp ci entreprise bi, da ngay am sa salaire bopp. Te salaire boobu foo koy jëlee? Ci entreprise bi. Mais nag du xaalis bi yëpp ngay jël. Tey su ma ne ah am naa benn 50 000, mais 50 000 dama koy war a partager ak entreprise bi. Merci beaucoup maman. Entreprise dafa am ay charge. Bul ne man sama 50 000 yëpp maa ko moom, maa ko liggéey, dama koy xaaj ci digg bi wala ma def ko trois parties. Benn bi sama salaire la, damay liggéey, damay fayeeku. Waxuñu leen nag ma am may jaay nag peut-être orange wala mango am 5000 francs ne dama ko war a jëndi man yëpp.
Sama bénéfice.
Wala sama bénéfice la, déedéet. 5000 boobu ngay xaaj, ndax njaay ma ngay jaay dafa war a yokk, dafa war a yokk. Parce que lan mooy tax bénéfice bi di gën a bëriwaat? Parce que njaay mi dafa war a di yokk. Bu ma amee 5000, ma ne ah naa ko diviser trois parties. Benn partie bi dafay ñëw si man parce que damay liggéey, maay xëy di jënd gerte, di saaf, di jaay. Kon sama doole, sama ñax dama war a fayeeku. Ma ne beneen partie bi si des naa ko delloo ci entreprise pour mu am yokkute. Tey dama doon jaay, am na ko fi affaire yokkute, damay jaay dàll, damay jaay saak, damay jaay leneen, beneen yoon ma yokk ci leneen. Wala yow li may jaay bu fekkee dafa nu mu tuddati, marchandise bi bëriwul, ma yokk marchandise bi ba mu gën a bëri. Parce que ñu ne kiy jaay, ki yor entreprise dëgg, comme ni ñu ko waxee, mooy ki nga xam ne boo amee 5000 tey, 5000 nga dépensé, am 7000, bu subaa dans les normes war ngaa am 8000 bu jaaree yoon. Kon ñu ne xaaj boobu nga koy xaaj trois parties, benn bi nga def ko ci sa bopp, say soxla. Bu la neexee xaalis boobu nag may ci ku la neex, baataleel ku la neex, demal Grand Théâtre, parce que yow yaa ko moom. Mooy bi nga fayee ko laax de. Mais bi ci topp boobu ci entreprise bi lay delluwaat, parce que entreprise bi dafa war a màgg, dafa war a jëm ci kaw. Comme niñ ko waxee, benn ngay commencer pour dem foo xam ne dafa kii.
Beneen bi ci topp nag, beneen troisième partie bi, da nga koy jël parce que nit loo jënd, matériel boo jënd, xamal ne am na durée de vie. Sac bii dina am benn instant boo xam dafay nekk, dafay yàqu. Loo ko réparé réparé, loo defar defar defar, xamal ne durée de vie la. Nit ñi nag loolu la ñu xamul. Bu yàqoo da ngay nekk di ñab ñabal ñab ñabal ñab ñabal ba mu kii, mais xaalis bi ngay denc, troisième partie boobu, loolu lañ tuddee amortissement. Nit ki li nga jënd, su ma jëndee sac bii damay jaay ay sac, wala ma jënd frigo, wala ma jënd cuisinière, wala dara lu may liggéeyee, wala ma jënd machine, en quelque sorte naa xam ne machine bi dina du mu si liggéeyee 5 ans, xëy na fa la war a mun a yem. Yenn saa yi da ngay gis da ngay réparer di réparer, mais dans les normes, dans 5 ans waroon nga mun a amortir. Loolu amortissement, xaalis boo xam da nga koy denc pour nga war a amaat beneen njëgu machine. Loolu mooy amortissement. Frigo laa am, chaque jour ah damay jaay glace durant 5 ans. Frigo bi maa ngi ko jëndee 400 000. Durant 5 ans war naa def ci pot wala may denc banque wala fenn ku may dencal, nga xam ne 5 ans bu frigo bi yàqoo rek, même bu ma réparé dafay demaat yàquwaat. Kon naa 400, war naa am 400 000 yoo jëndee waat frigo. Bu fekkee da nga yore entreprise, bu fekkee da ngay liggéey, noonu la war a dem. Kon moo tax ñu ne séparation fii caisse atelier ak économie personnelle. Mais économie personnelle mooy sa salaire, li nga moomal sa bopp, yaa ko moom. Loolu bu la neexee jox say doom, dugal ci cin bi dafa xëy na yombul nag, c'est pas facile, parce que am na ñoo xam ne dañ naan la dama yor frigo sama kër wala table sama kër, mais su ma jaayee balaa ngoon lii dina dem ci waañ bi, lii dina dem ci xale yi jàngi, lii dina dem ci ndékki xale yi, lii dinañ ma laaj, dinañ ma laaj ba li may jaay yëpp da ngay gis ne xaalis bi duma xam fan la dugg. Loolu problème la, mais ñun tamit dañ ci am responsabilité en tant que entrepreneur. Ban responsabilité lañ am? Mooy que ne ñun bu ñu ne ah yàq bi am na ñoo xam ne lu leen neex dañuy def xaalis bi, ñoom daal l'essentiel bu ñu amee xaalis dañuy def lu leen neex. Def lu leen neex mooy li loo bëgg da nga koy jënd parce que da nga naan sama xaalis dëgg la, mais il faut nga def la part des choses. Tey am na, suba aussi dafay am, ginnaaw suba aussi dafay am. Il faut que liggéey bi ñuy liggéey ñu xam ne xaalis bi ñu jox nañ ko liggéeyee. Buñ ko liggéeyee nañu jël li ñu moom ñu jël ko, li entreprise bi moom ñu delloo ko ko, li amortissement moom ñu delloo ko ko. Su ko defee bu boobaa buñ ko toppee changement de comportement dina indi ëllëg dinañ am li ñu bëgg. Mais bu ñu toppee ne ñun ñoo moom lii rek nañ ko jël lu ñëpp jaay ko, bu ëllëgee mooy indi entreprise bi daanu, ubbi naa boutique mu daanu, ubbi naa table mu daanu, jaay naa lii mu daanu. Kon ñun ñoo war a def changement de comportement. Du yomb nag de, yombul de. Xaw ma kan moo mën système boobu, mais je pense que ne loolu yomb.
Bu ñu yàggee ak yéen rek dina yomb.
Ah.
Bu ñu yàggee ak yéen.
Ah.
Dina yomb.
Merci beaucoup. Kon li ñuy wax tout am na ñu mu fi dal wala am na ñoo xam ne dañ jël seen entreprise yëpp liquider ko benn yoon wala ah parce que waaw, parce que noonu loolu lay indi. Kon jàpp leen ne boo amee booy jaay wala ngay jënd nga yor sa entreprise, defal différenciation caisse. Boo jëlee caisse bi def ci loo xam ne charge yu ëpp, tey bu joxoon xarit bi 1 million, keneen ñëw mu jox ko paas, am na ku ko wax fee, keneen ñëw nga jox ko nu mu tuddati di de kii da ko yokkal paas, defal lii, defal laa, jëndalal ko boisson, defal ko lii, mais bu yàggee yow doo am dara, ah doo am dara. Kon loolu la ñuy bañ, bàyyi leen kees yi fi ñu nekk, seen wàll ngeen jël ko, leneen li ci topp ngeen def ko fi mu war a dugg. Leer na. Da ngay gis koo xam ne day jël prêt sax dem jëndi ay armoire ak lal, ay or, toog te or que ne xaalis boobu da nga ci waroon liggéey, ah da nga waroon liggéey ci xaalis boobu te mën na la jural or, mën na la jural chambre à coucher. Ñun jigéen ñi xam nga suñu problème mooy lan?
Awa Diba man la wax.
Ah.
Mu ne ma ne ko dama koo def.
Kon ñu ne lii jàpp ko bu baax, xam ne ne caisse bi, différenciation des caisses, tant que yaa ngi yore entreprise il faut nga koy def. Soo ko deful rek wane ne na yow même méthode rek da ngay reprendre à chaque fois. Fii l'entreprise et l'environnement immédiat de l'entrepreneur, toujours de la femme la rek entrepreneur. Dañuy wax ne fii ñu ne entreprise bi am na foo xam ne idi yéegal tuuti, am na foo xam ne yéen ñaar yéenay nekk fii. Dañ ne L'entreprise et l'environnement immédiat. L'environnement immédiat mooy ban environnement? Environnement sànq wax ngeen mooy li ñu wër, mais immédiat bi fii dafa am solo. Immédiat mooy boo wàccee sa lal, ñan ngay njëkk a daj? Sa, merci beaucoup, sa waa kër yi, sa famille, say doom, sa jëkkër, say dëkkandoo, say goro, sa yaay, genre yooyu moom mooy environnement immédiat li nga xam ne boo wàccee rek ñoom ngay daj.
Di si liggéey, jëkkëram ne ko sa liggéey bi daal dama ko xeeb. Léegi nag sa liggéey bi dama ko xeeb, dama xeeb sa liggéey bi, daf may jox xaalis bi. Comme que jëkkëram moom malien la, bambara la. Léegi ma demee Mali, ñuy indi ay dambe daqaarat yooyu ñuy jaay en gros, muy ëpp xaalis. Léegi sama cousine bi jox ko xaalis bi, mu dem Mali, daal di fay tëdd, ñëwul ay mois nag. Sama cousine bi war a verser, am problème. Léegi mu amee problème, mu ñëw sama nijaay wax ko. Sama nijaay tamit ne ko bu doon yow yaa am problème, yàgg naa la dimbali ngay liggéey, mais boo jëlee xaalis jox ko sa jëkkër, loolu mënuma ci dara. Léegi ñu oo jëkkër ji téléphone, jot ko, ne ko sa jabar de mi ngi nii, waa fii microcrédit bi gaari seen ay oto quoi, ñëw fekk kër ga, te xam nga ñëpp ñu ay gor na moom ñi ñu ngi rus. Léegi dañoo bëgg nga yónnee xaalis pour nga fay. Mu ne moom dafa ñëw Mali fekk fa benn situation, te problème mu Sénégal, waa Sénégal ñoo koy réglé. Ñun ñii di ay mbokkam nañ jéem réglé problème bi. Ba mu am ci problème ak ñooñu, ba mujj gi rek, mujj gi mu dem bay fóot sax pour di fay microcrédit. Kooku moom maa ko dugg moom.
May daane sama bopp. Ok, waaw, c'est personnel. Man dama si expérience moo dund la. Man su ma demee day jënd yére, damay jënd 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 teg ne dinaa ko jaay jaay lii, bénéfice bi temps la. Mais boo xoolee bu rafet dama ne man maa moom, bu rafet dama xëcc diri, bu xëcc rafet. Finalement damay dem ba lépp laa jël presque. Moo tax man ma bàyyi jaay. Bu dee bijou la, dama lii laay jaay, boo yëkkatee bu rafet ma sol, bu dee bàgg la ma sol. Xam nga booba doo jaay. Donc nit da nga fa war a éviter loolu. Booy jaay moom, la ngay jaay moom, bu yeboo nga bañ koo xool te waaw tant xam lu daal vraiment bàyyi mu dem. Mais man lu rafet ma ne maa moom, bu dee yër la, bu dee daal la, ma ne maa moom, bi rafet na ci man, xaaral ma sol. Bu dee bijou la, ma takk. Loolu fa xam nga doo am dara. Donc damay bañ expérience boobu ñu loolu dama koo dund ba finalement dama bàyyi jaay. Loolu moo tax ma bàyyi jaay. Waaw, loolu moom il faut ñu éviter ko, parce que jigéen moom, xam nga boo jëndee yu rafet da ngay bëgg tout le temps di ko sol. Man nag mooy sax.
Dafa mel ne boppam lay jaay, kon dafa war a jënd lu baax loo xam ne même moom da ko war a bëgg. Mais ci cas d'espèce boo ko bëggee su ut solution, est-ce que baaxul bu fekkoon da ngay jënd dàll, ngay ut dàll yoo xam ne da lay ëpp wala yu la jotul? Bu dee yére, non attends, dañuy waxtaan. Bu dee yére la, couleur yi nga bëgg, nga xam ne couleur yi ñoo la gën a neex. Xam nga ku nekk am na couleur yoo la gën a attiré. Boo jëndati, bul tànnati couleur yi nga xam ne moo la gën a attiré pour que nga mën ko nga am moyen de défense. Xam nga nit ku nekk li ngay def ci ni nga koy defee dafa am solo, parce que formation bi loolu lañ ci opte pour que yow nga mën a am ay jumtukaay, ay solution pour sa problème personnel yi ni nga koy régler. Tu comprends? Donc foofu tamit, madame, nga bàyyi xel dara. Même soo amoon opportunité boo jënd, bu fekkee 38, 39 ngay sol, fexeel ba yow utal dàll yëpp ba mu des 39, utal 37.
La ko laajee nag, bu la laajee 39 looy def?
Waaw. Non, dañuy waxtaan. Xam nga ku feebar di faju, moom mënagul ci jënd 39 muñ ko, te dafa war a réparer wu. Lii feebar éducation la. Fii dañ lay tàggat pour nga mën a jàng développement, naka ngay mën a suqalee sa bopp. Mënoo tëb tey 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 xale nekk xale màgg xam lépp ndoo mel ni nga war a mel. Entreprise yi ngay gisee ñu taxaw, Serigne bu commencé wul woon lii ba egg fi mu egg, dafa am étape par étape. Ñun dañ lay jàngal pour tàggat la, pour yow it nga mën di jàng naka ngay circonscrire sa bopp, say défaut nga mën a jàng ci say défaut, parce que lii solution laa ko jox pour réparer, exemple laa ko jox. Mais am na ñoo xam ne bu ñu toggee mu neex, léeg-léeg du ñu bëgg sax mu jar, dañ naan lii sama jëkkër ak sama waa kër laa ko yéene. Mais nga oyofal sa loxo pour nga commercial daal, nga commercial, nga xam ne lii pour jaay la. Xam nga pour jaay ak pour man du benn. Foofu laay bëgg a tàgg, laa bëgg a jàngale, du dëgg.
Te loolu jigéen ñi dañ ci am place bu am solo boo xam ne moo tax tey entrepreneuriat féminin bi ñu yëkkati ko. Kon xàmmee leen cosaan ak aada. Du benn, mais ñoom ñaar, ndax aada day dem ba moo tax cosaan judd. Cosaan mooy fa ngeen nekk, la fa nekk, ci loolu ngeen di kii. Am na ñoo xam ne duñ ne tàngal la ñuy joxe pour guro. Am na ñoo xam ne dañ naan parce que tàndarma moo fa am, tàndarma lañ joxe pour guro takk. Ku nekk daal la nga am moom ngay demee marché. Kon leen apprenez, jàng leen ci seen environnement, ngeen jéem a développé par rapport de li ngeen am.
Indi pare waaw, da koy jox ba.
Pour paas daal, ay paas yooyu laa mën a wax. Yor naa frigo, damay jaay ndox, glace, crème. Comme li nga wax nii rek, su ma yóbboo samay jus, mooy xëy di liggéey ci entreprise, damay xëy liggéey yóbbaale sama glace def ci yëpp. Bu ma yeggee togg toog, waa bureau ba bu ñu kiiyee ñoom ndekki ci la ñuy jël, bu ñu añee ba ñëw ñu jël, ñu naan si jus bi ak ndox bi ak yooyu. Mais am na ci ñoo xam ne 100 francs sax dañ la koy leb foofu, xam nga dañuy jënd, di nga gis kii jël naan semaine prochaine laa lay fay, mun na jël 7 jus ñii 10, semaine prochaine vendredi ma commencé encaisser, mais day des. Sama doom sax kër ga bu ñëwee ne ma ah man reer naa ba pare, jox ma benn jus, dama ko daan dama lay jaay, mu ne ma ne ko mu génnee 100 francs jox ma, ma ne ko teg ko ci biir frigo bi. Man mii nga gis su ma naanee dama ci dugal sama xaalis. Man loolu laa xam parce que dama bëgg a xam fu ma jëm daal.
Merci.
Valeur 45 000. Jël ko moom mi nekk Suisse, yàggul tout récemment. Léegi xale bi mooy sama doom bi, nee na rus na koo laaj xaalis bi ndax tantaam la, ndax yére yi nga xam ne may na ko ko. Te moom day liggéey liggéeyam. Kee tamit waxatu ko waxu fay, maanaam daal jël na kii bi daal mel ni ko may yére fayee ko ko. Léegi ba temps yi la wax man dina la fay, man mu ne mënumaa laaj, problème boobu la nekkee.
Seet emplacement bi ñu jaayee, dañuy dem rek fekk ku teg taabal ñu dendandoog moom. Ma defee ne nag loolu dina yàq ci commerce bi dara, ndaxte il faut nga seet emplacement bi, seet sa produit, seet sa kii nu mu tuddati, emplacement produit, prix yi ngay jaayee ak ñi ngay concurrencel ca koñ ba. Dafa am benn bis ma dugg ci benn kii boutique, mu am gan bu jógee Kébémer ñëw, mu am gan bu jógee Kébémer ñëw seet si borom boutique ba. Ma gis mu rocc ci tiroir bi, dindi ne nañ ko jëndal boisson, jëndal ko gâteau ci biir coffre-fort am, kii am tiroir am. Muy dem mu xëccati dindiwaat ci ne nañ ko paasal. Est-ce que loolu dina daaneel commerce wala du daaneel commerce? Waaw.
Waaw, kooku moom. Loolu nga doon laaj.
Ak léegi yàggul ay ande aldankeek affaire yooyu, mais ma xool ci côté bi am école arabe bu fa nekk, ma gis xale yi mu ñu génnee récréation dañuy jënd seen ay affaires yi ñu leen di jox seen i goûter. Ma daal di ciy rax chips yi ak tàngal yi ak tàngal bant yi, surtout tàngal bant yi xale yi xewal léegi, macha Allah. Xam nga kon deux choses yu nga xam ne différent mi ngi noonu di ñëw. Te maa ngi bëggaat leneen ndax dama bëgg ay géej, ndax foofu fi mu ne nii te am kii baa ngi ñëw, nawet baa ngi ñëw. Waaw, ak keccax yi dañ koy soxla, yaa ngi dëgg. Waaw, ma boole si fi mu ne nii boo tegee ay say siwo, samay siwo ak i paan ak yooyu, nit ñi bu ñuy dem xew dañ koy jënd. Bi ma ko fa defee nii ak bale yeeg yooyu def ñaar ñett, parce que boo jëndee demi douzaine wala nga jënd quart de douzaine, nit ñi dañ koy jënd. Waaw, ma def daal di ko fay dugal par nànk-nànk di ko fa sànni. Waaw, kon benn laa commencé woon, mais macha Allah maa ngi sant parce que maa ngi koy def nànk-nànk. Loolu mooy indi mu affaire yi bari, bu tee defee bitig bi fees, mais pukus bu ndaw laa def parce que lu tuuti moo ci nekk, mais boo koy def noonu nànk-nànk, yaakaar naa loolu mooy évolution.
Mooy évolution.
Waaw kay.
Ah merci, loolu la ñu bëgg ci entreprise. Mais boo calculer nga ne ah man de temps laa jëndee, xool sa prix de sa prix d'achat, lii laay jaayee, continuer ba nii, nga ne nombre de pièces bii laa am, bu dee fekkee ay pièces la, ay tissu wala ay dàll. Mais l'idéal mooy que yow sa bopp da ngaa war a jënd. Su ma jëlee benn bouteille ndox bi dama koy jaay, ma ne ah benn bouteille ndox bii de jël naa ko, ñaata laa jaay bouteille ndox? 100 francs. Damaa war a génnee 100 francs ci sama xaalis, même bu fekkee yoragoo nii nii, boo jaayee sa marchandise ba nga xam ne yow sa xaalis fii, wax naa leen il faut séparation xaalis. Lii man maa ko moom, lii entreprise bi si lay dellu.
Lii dafay dem ci amortissement. Man ci li ma moom, ma ne ah, bouteille ndox de jëloon naa ko, naa ko bind comme def, kon naa ko jël delloo ko ci biir. Loolu dans les normes, c'est une solution. Mooy ñi nga xam ne dañuy jaay ndékki xaalis, nga fay xaalis boobu, parce que loolu moom mooy tax nga jëm ci kanam. Ngay toog di jaay, am na koo xam ne xëy na mun na la romb, mu nekk sa dëkkandoo wala sa famille, nga bugg koo may, mais même boo yëkkatee ci njaay mi may ko, soo paree xamal ne yow yaa ko war a fay. Loolu mooy solution bu gën a idéal, parce que bu boobaa di ngay jaay yow sa bopp doo ci mun a daaneel sa bopp. Léegi nag on va continuer ba tey ci entreprise et l'environnement immédiat de la femme. Bàjjanam moo ko yar, moom mii yore tissu bi nii, bàjjanam moo ko yar. Bàjjen xam nga ni mu représenté ci doomu càmmiñam. Léegi bi mu ko yaree, indi ko këram, jëlee ko peut-être dëkk ba, defar ko ba mu baax, dugal ko école, muy jàng centre couture, mu jàng ba réussir, ubbi nag benn atelier de couture am. Bi mu ubbee atelier de couture bi nag, ah, bàjjen bi nag mel nii, kan laa ko mën a wax fii, kan moo fi gën a bëgg programme, ay bëgg ay xew, ay magale, ay ndeyale, nu tudd Maam Jaara. Ah, Maam Jaara sell na de. Maam Jaara bàjjenam la déjà, bëgg ay yu rëy daal, ay ndeyale, magale, genre yooyu. Léegi nag chaque semaine rek bàjjen bi ñëw ne ah, yónni am benn doomam nag bu nekk ci kër ga, chaque jour mu yónni ko ay cinq yére wala ay voile genre yooyu, demal nga ne ko mu ñawal ma ko, damaa am ay grand théâtre, damaa am so nag da koy jox doom ji rek ne ko yóbbu ko mu ñaw ko. Amul garniture, amul fay ñaw, amul dara. Moom daal chaque fois daal day bëgg lu rafet, lu baax, te du joxe xaalis. Bàjjen bi daal nee na moo ko yar. Léegi nag ba ñu demee ba benn instant, doom ji ne ko ah, bàjjen Jaara nag fi mu nekk nii moom, ba mu mujjee yónni doom bi, mu ne ko moom il faut nga indi garniture, ndax moom amatuma lu may jëndee daal garniture, damaa sonn te damay fay loyer. Bàjjen bi nag Jaara jógee fii xas koo xas a xas, xam naa bu ñu ko fi joué woon tey di nga ko toj, mais temps bee ñu ko may. Xas ko ba mu ràpp, ne ko yow ba nga nekkee dëkk ba maa la fa jëli, indi la Dakar, dugal la école, jox la nga jàng ba nga mun lii nga mën tey, ba ubbi fi atelier de couture bii, ba nit ñi di la wër, man maa tax, man mii sa bàjjen nga ñëw di ma naan danga may fayal, yow est-ce que wér nga? Mu ne ko ah bàjjen, waxuma la loolu de, mais doo indi njëgu garniture bi au moins sax man ma def ci sama doole ñawal la. Mu continuer koo xas a xas xas ba mu ràbb. Léegi nag bi mu ko xasee nii ba gis nga ko, mi ngi nii, Jaaraa ngi nii di ko xas, doom jaa ngi nii, xas ko ba mu ràbb, ba Jaara toog di jooy. Bi mu toogee nii di jooy, am yeneen ñaar, xam nga en général àdduna moom dafa am ñoo xam ne toujours lu baax la ñuy bëgg a wax, moom la ñuy fekkee, moom la ñuy jëf, mais am na ñeneen ñoo xam ne ñu lu safaanu la ñuy wax. Mu tase ñaari xaritam yoo xam ne kii dafay wax lu baax jëmale ko ci kaw, kii dafay wax loo xam ne dafa safaanu. Léegi nag kenn ki ne ko yow looy waaxu di ñëw nii Jaara? Mu ne ko ah, man de sama doom ji ma dugal école, defal ko lépp, mu ngi nii tey damaa dem di ko yóbbul ay ñaw, mu ne ma noonoo déedéet, fi mu nekk nii moom danga ma war a jox xaalis. Kooku ne ko yow da nga koo waroon mbéj, dangaa waroon jël ay yéreem yóbbuwaat ko dëkk ba, vraiment kii moom li muy def ci autre chose, na ko yóbbu dëkk ba di wax. Léegi nag keneen ki ne ko mais yéen il faut ngeen def attention, parce que Jaara mi tey bu fekkee ne joxewul benn garniture, xale bi day fay loyer, day fay électricité, ah, dafa am ay garniture yu muy jënd, kon il faut que yooyu mu koy xool. Léegi nag ñoom ñaar ñuy werante ci loolu. Jaara ne ko nag en aucun cas man su ma doon man nag man mii xale bi dafa ma war a defal lii par la force, parce que maay bàjjanam te maa ko fi indi. Léegi nag question bi fa la nekk. Léegi ñu leen di laaj yéen, bu doon yéen la, naka ngeen di comporté woo ak xale bi ak Jaara? Est-ce que li mu def noonu la war a def wala neneen la war a def? Léegi nag question baa ngi ci yéen. Jaara yaay.
C'est vrai que moo ko jàngal, defal ko lépp, mais ba nga koy jàngal pour moom mu am la. Jàngaloo ko woon ngir yow mu lay satisfaire yow kese, da nga ko jàngal ngir moom mu amal boppam. Kon moom lii muy def nii, loolu moo ko war. Daa war su ñëwee mu jox ko garniture. Man samay rakk ay tailleur lañ, dañuy ñëw, ñoo bokk ndey ak baay. Suñ daan ñëw, dañ daan ñëw ba sama armoire, jël fa tissu dem ñaw ko. Bu yàqoo baax na, bu baaxee baax na. Léegi bi ñu demee ba mën ba mokkal, suñuy ñaw, su ma leen waxee ne am na tissu baa ngi nii, dama naan indi garniture, te li ma leen di jox day ëpp njëgu garniture, parce que damay bëgg àq bi lay bañ a gàddu. Kon loolu moo jaadu.
Merci Diarra.
Waaw, fii
Loolu boo ko defee, lañ lay xas, bul xam lañ lay wax ba mu topp la nag ba faaw. Gis nga bàjjanam boobu, man bu dee amagul jëkkër sax mën na koo yàqal ba xañ ko sax jëkkër. Ndax waaw, ndax danaan ko ndax tey jii dañ ñaan sax bala ngaa takk sax, xam nga bu dee rek comme noo kii tubaab laa da ngay gis bëggante fee, mais léegi ay bàjjan yu la yar yooyu, bàjjan dañuy laaj ki nga takk kan la, ki nga takk yow kan la. Bàjjan day seede, mën na koo seedeel ëllëg ba yàqal ko sax jëkkëram, mbokkam yeneen yi ñu ŋàññi ko ndax kii kat vraiment li mu def lu ñaaw la. Pour ñun loolu lu ñaaw la de. Du bàjjan dong nag, muy sa nijaay bii ñaw, muy sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay, cas exception ngay def noonu yow, ça moom exception la. Pour ma wax leen nag dafa metti nag. Non, li nga wax ni xale bi li mu def loolu la war a def, waaye fii Sénégal loolu dafa metti, loolu pour nga def ko problème la, dañ lay ŋàññi.
Dañ lay ŋàññi. Merci beaucoup. Waaw, soxna si.
Waaw, man li may wax mooy formation bi ma dama si xalaat nit ki bu ñu leen former pour nga mën a économiser la, pour nga am, parce que dañ lay trois pàcc muy am. Di la yar jëlee la dëkk ba mënul andi ñëw nga koy wax jëndal garniture. Nit ki da nga war a am jomu liggéey, am sa compte xaalis boo xam ne li ñu wax ne bu dee yow di def nga ko normalement, trois parties yëpp am nga ko, sa compte am na, comme ni kii def jëkkati 2000 ne ko yow lii laa la mën a dimbale. Bàjjen bi tam di nga mën a jël 500 wala 600 ci sa xaalis ne lii laa ko mën a jëndale garniture, ndax ñaw ba yaa koy ñaw. Waaw, man dama xalaat ne dañu war a tey jël fi loo xam ne dina tax ba booy gérer sa entreprise di nga xam nooy gérer mbokk yi, di nga xam nooy gérer famille, environnement bu immédiat bi. Pour loolu daal lañ ñu fi indee pour ñu xam ko. Man loolu laa xalaat daal, xaw ma nag ci sama xalaat bu gàtt.
Tey moom bu formé wuloon xale bi, bu yóbbee yére bi nan lay def? Du fay. Comme formé woon nag, bu formé wuloon xale bi moom bu yóbbee yéram day fay. Donc même bu fayul loolu noonu, bu doon tey 1000 la waroon jox tailleur bi, bu demee ci doom bi war na koo jox 2500 sax, mu ne ko am lii maa teg ci tissu bi, ci sama gis-gis man. Mais comme li kii wax Ndeye Fatou mi tamit, ñun ay africain beneen sens bi la ñuy indi, du ñu gis toujours moom bu positif, toujours négatif bi rek la ñuy taxawal. Loolu tamit dafa am ci suñu société bi. Loolu la amoon na ci yokk.
Merci, am na solo. Keneen? Waa ak yow
bi. Des fois dañ lay indi ay aspect négatif comme ay aspect positif. Voilà, parce que bàjjen bi moom dafa war a jàpp si liggéey bi. Nit ki du question dimbali nga ko rek, lu mu la war a defal c'est gratuit. Lii xale di wax, da ngaa war a jàpp si combat bi. Jàpp si combat bi mooy li nga xam ne mooy garniture bi. Xale bi yorul usine buy defar garniture, da koy dem jëndi. Au moins yow nga jënd garniture nga indaale. Moom main d'œuvre bi nga xam ne dooleem la, mun na la ko may. Ndax boo demee feneen da ngay fay main d'œuvre, fay garniture, fay lu ñu la laaj. Donc jàppale xale bi mooy nga dem jënd bu war a jënd ci biti, main d'œuvre am dooleem moom mu may la ko. Loolu mooy jàppale nga xale bi. Man daal loolu laa gis ma daal ma ci yokk. Merci.
Merci.
Santam vraiment di rafetlu jotaay bi, déplacement bi ak formation bi, suñu formateur yi ñu leen di gërëm di leen sant. May ñaan aussi ñun ñëpp ay mag lañu, ñu fexe vraiment ñu am benn discipline, maanaam suñu portable yi ñu mettre ko sous vibreur pour que képp kuy wax nga mën a xam li ngay wax. Waaw, loolu daal vraiment bëggoon naa kenn ku ne daal suñu portable ñu mettre ko sous vibreur. Donc man par rapport ak li nga wax, xam nga fii nous sommes en Afrique, loolu mooy suñu problème fondamental. Problème bi parce que c'est la société africaine. Am na loo xam ne suñu culture moo ko nanguwul. Am na loo xam ne suñu culture moo ko nanguwul, boo ko defee dinañ la ŋàññi. Waaw, de sorte que entrepreneuriat bi dëgg la, mais pour mu réussir obstacle yi moo bari, obstacle yi moo bari. Donc vraiment léegi tey il faut que ñu jàngal ñu vraiment comment contourner les obstacles, parce que lii personnellement man de bu doon man du ma ko laaj dara. Waaw, moo tax nag xam naa ne sama entreprise dina daanu parce que du ma ko laaj dara, dinaa ko defal yépp gratuitement. Te loolu nag mooy problème bi, parce que boo continuer defee def noonu finalement dootoo am dara. Waaw, donc loolu mooy le fond du problème. Donc je crois que loolu mooy suñu objectif formation bi. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Dimbale ko fi mu egg, mu egg fa. Léegi li mu waroon def xaw a ñàkk jom tuuti rek, ne ko waa bàjjen yow lii nag yow tamit nag xam nga rek am nooy benn dialogue bu mu war a créer kii. Xam nga dafa am ñoo xam ne comme ñoom dañu bëgg affaire triangle, boo leen commencé di leen tuutal tuuti rek danaan waa kon xaaral ma génne def nii, parce que foog nga am loo ci boole.
Xam nga, bu ko defee da nga koy may appui boo xam ne moom dina ko permettre mu dimbali la. Waaye bu fekkee da ngay ñëw rek di am nooy def naan ko man munuma ko, munuma laa ñawal noonu, commencé di am looy def, dana ne la man sa bàjjen laa, man loolu nga may def, yàq sa réputation, alors que affaire bi demeewul noonu. Mais toujours rek xamal am noo mel ni quoi, bàjjen nag yow tamit amal benn feeling daal ci sa li ngay def, fépp foo looy def rek boole ci feeling. Man de bu doon man la noonu laay def, ne ko waa bàjjen nag yow tamit noonu rek nga may def nag, yow tamit doo ma jox 1500 sax wala 2000, ma complété la li ci des. Noonu la ñuy demee petit à petit, l'oiseau fait son nid.
Ci kàllaama wolof noonu lañ ko mën a waxee, ci séeréer noonu lañ ko mën a waxee, ci joolaa, ci làkk bu mën doon, ndax culture africaine benn culture rek la. Lu dëgg jafe-jafe bi ñu am ñun mooy ñu ràññetle xam moom mooy jiite. Problème bi ñu am mooy aada, mooy comme aadama mooy loo xam nit mënu ko dindi ci moom. Loolu principe yoobu principe nit la, humanité la. Cosaan nag, comme ni ko Wolof di waxee, sos ànd la. Cosaan sos ànd la. Kon li ñun li ñu bëgg ci formation bi mooy ñun ñooy sos ni ñuy àndee, naka la ñuy àndee. Ñun ñoo indi ndayele, indi magale. Dafa am at yu mu am, amoon na jamono amut woon. Nañuy jàppalanteeg defalante ak même ci wàllu takk ak sëy ak yëpp yi nga xam ne moo ëpp doole. Lu ci mënti am, am na nu mu amee cosaanam, am aadamaam am na, waaye cosaanam am na. Cosaan nga nit ñi bokkul ci dëkk yi, bokkul ci askan yi, ndax ñun ñoo sos nuñ koy defee. Am na foo xam ne boo bëggee jabar di nga indi nag forcé, loolu cosaan la. Léegi bu ñu demee ba feebar nag am fa, ñëpp nag yëpp dee, dañu war a takk ay jabar, war a sëy, nan la ñuy def? Danañu créer leneen, inventé ko fa, teg ko fa. Kon moo tax may wax ne li fi yàqu ñun ñoo ko yàq, li fi sonalaate ñun ñoo ko def. Kon ràññee lan mooy cosaan mooy tax nga am xam-xamu xam sos ànd mooy cosaan. Dañuy sos nu ñuy àndee. Naka la ñuy àndee? Mooy ñun yéen jigéen ñi yéen a d'accord ne ku la jox 100 000 lay tekki, te waxantewu leen ko. Pourtant kenn demul ci mbootaay kenn, waaye am na fu mu jaar ba relais bi dem ba léegi Sénégal ñëpp d'accord ne ci ndeyele kuñ jox 100 000 ngay. Xam nga lu ma bëgg a wax? Loolu la ñu àndee ñun ne nañ ñëw 9h ba 17h pour def cours bi. Noonu la ñu àngee ñu ne nañu def bii ba. Est-ce que tax na li soxna si wax mu neex ma lool, soxna si nañu bàyyi xel téléphone yi. Daa wax nañ ko, bind nañ ko fële, vibreur sous vibreur, pourtant téléphone baa ngi sonné ba tey. Ça veut dire kon ñun ñoo respecté wu loolu. Waaw, pourquoi bu nekkee loo xam ne daf ñuy avantagé duñ ko respecté, bu dee leneen la ñu ne dañ koy respecté, loo xam ne dalay daf lay sonal? Lépp loo xam ne dalay sonal, pesanteur la, maanaam daf lay sonal ci sa biir dundin. Ñun ñoo koy sas suñu bopp. Gis nga ku sonn nit ñi la sonal, waaye am na loo xam ne mënut a ñàkk ci dañ la ko bindaale. Lu ñu bindaale loolu mënoo koo dindi, mooy aada. Bu ñu ne aada mooy looloo la amal. Nit ñi dañu war a ànd sëy, nit ñi dañu war a am rakk nga xam ne kii sa rakk la, kii sa frère la. Am na loo xam ne ci alal moomuloo ko, ñoom ñoo ko moom. Li tax nga war a góorgóorlu pour mën def bés bu aada yëngatoo nga mën def dara. Kon ñun waxuñu pour que nit ki di jàng koom-koom comme ni ko tubaab bi jàng ci université, nga xam ne sa papa ak yow sa problème rek ngay lijjanti. Tubaab bi yaay sa yaay mën nga nekk moom sax dala war a jox, da lay jox force, da war a fay, dafay fay li mu war da koy def. Loolu bokkul ak ñun, te defe naa loolu déggoo nañ ci ñun ñëpp. Fi ñuy amee tuuti li ñu war a tabaxaat ci ñun mooy ñu xam nag lan la ñu bokk ñun, lan mooy cër bi, lan mooy wareefu ki nga xam ne moo yar xale bi, jàngal ko, ndax moom dafa def wareefam ngir lan? Pas pour xale bi delloo ko ko. Xam nga loolu tamit foog ñu def ko ci éducation de masse, mu ngi ñëw. Foog ñun ñëpp ñu d'accord ne adduna bii nga ñu jot, ñu adduna bii ñu jot, sunu ay waajur dañ ko leboon pour ñun, ñun it ñu leb adduna bi pour sunu ay doom. Kon war nañ koo fay ci fayin boo xam ne ñoom danañ mën a lebal seeni doom. Dégg nga wax, Kon foog ngeen bàyyi xel ne lii ñu am ci kaw suuf ñu jot ko, parce que fii ku fi nekk am na ku la doon dundal, am na ku la doon toppatoo, am na ku la koo xamee daawul laaj nga delloowaat ko ko. Mais pourquoi moom mu bëgg xale bi mu defar ba pare rek kooku da ko war a delloo forcément affaire bi? Kon foog loolu mu deñ seen laver seen bopp yi, foog ngeen def ko ci biir groupement yi di ko waxtaane pour ni soppeeku bi mën a am globalement, Sénégal mën jëm ci kanam. Sinon fekkee ne ku ñu xas ci lu dul dëgg, yéen ñëpp ngeen jàpp ci, su ko nit ñëwee wax la ko ne ko yow xamoo li xew kii, loolu mooy yoon nga wax ko dëgg. Bu yàggee moom mu ne déedéet xuloog yow, waaye bu demee ba toog dane eh wax na dëgg kat, ndax su ma dalal ma nang. Loolu mooy transformation société bi. Te ñun ONG bi loolu ma ñuy liggéey, ñun développement la ñuy liggéey, dafa am éducation au développement. Ñun dañoo bokk ci kuréel boo xam ne ci Afrique yëpp daf ciy liggéey, muy RAED. Sunu directeur bokk na ci ñi koy jàngale, ñett lañ ci jël, Afrique du Sud la, benn bu Mali ak bu Sénégal, ak ñaar Sénégal. Ñaar yi nekk Sénégal moom ci la bokk, mu Youssouf Badji bi ñu leen waxoon. Donc ñun li ñuy liggéey mooy tàggat nit ki ba mu comprendre ne du moom rek moo war a dem, communauté moo war a dem. Pourquoi kii bi am importance, jàng bi am importance, mooy tey ku nekk ci yéen boo demee toog sa mbootaay waxtaane ko, eh wax nga dëgg de, kon ñu loolu mooy daaneel. Bu yàggee lañ daan sëf nit, waxuñu du amati teraanga, waaye teraanga da nga koy mën. Soo ko defee tey buñ la waatee suba nga defaat ko, booba yow mën nga. Ku mel ne man mënoo, da ngay xam fi ngay yem, da ngay xam, da ngay limiter sa bopp ci sa man-man. Su ko defee sa entreprise mën a taxaw. Mais su fekkee da ngaa bëgg nag soo ngéntee ba pare da ngaa leboon ay bor, 2 fan après wala weer bi dee rek gars yi taxawu la, ñu commencé la kii. Ñaata nit ñoo am problème yu mel noonu, ngay woote fu nekk pour ñu jàppale la pour nga mën a fay bor bi, te pourtant bés ba da ngaa jënd mbubb 150 000, da ngaa def nangam ak nangam. Ah, sama mbokk géwél yi, xam man ci géwél yi laa bokk, baatare ngeen ma, ah baatare ngeen, ndax li may def nii ci aada ci cosaan, loolu mooy géwél. Mooy tey ñun man ak kii dañoo féetewoo géwél. Kon du lu bon, ñu ngi leen di wax, ñu ngi jël xam-xam di ko wax ci kàllaama la ñuy waxantee pour jox leen. Géwél da lay wax ba sa yaram daw, du dëgg? Kon du lu bon, du dëgg? Kon tamit nañu comprendre suñu culture lan la. Suñ ko xamee valoriser ko rek, danañ mën a egg fi ñu bëgg a egg. Mais su fekkee nag dañoo jël mbir yi ne tubaab bi moo war a mel nii, ñun ñoo war a mel nii, loolu du mbir mi. Tubaab bi ëppale wuñu dara. La preuve, lan ñu jàngal yépp su fekkee dañ ko topp A ba Z, mooy ñun duñu mës a développer. Pour ñu développer, il faut que ONG yu mel ne ñun local, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci askan bi, bokk ak ñoom jàng tuuti, gëstondoog yéen, defar ay programme yu mel ne bii ak yeneen ak yeneen, jël ay xale yoo xam ne comme ni nga ko waxee dañ doon jàng, seen jàng demul, ñu jël leen, tàggat leen, former leen ba ñoom ñu gëm seen bopp. Parce que jigéen lañu, dañu faible, te day toll ci âge boo xam ne góor ñi ñëpp dañ lay xemem, bëgg laa ut, di la may fii nangam nangam, yow ñu fexe ba loolu dagg. Mooy kon ñi ngi koy jox jom ak dignité. Loolu ONG bi mi ngi koy liggéey plus de 300, parce que am na Kër Massar, am na ñu koy installé partout au Sénégal pour que jigéen xale yi ndaw ndawaan yi nga xam ne dañuy teel a jàng pour que ñu mën a moomal seen bopp.
Kon loolu mooy indi li nga xam ne moom mooy saturation du marché. Boo leen xoolee fii étude, kii dafay def étude de marché. Xaaral ma ñëw nii. Couturière laa, nan laay defee étude de marché? Ci benn village la nekk. Nee na muy xalaat ne ah man kat étude de marché nii rek laa ko mën a defee. Mu naan kër gii c'est une maison familiale, une grande maison. Su ma ñawee ay yére xale, mu ngi xalaat de, gis ngeen fii déjà mu ngi penser à ce que su ma ñawee lii dina jar, su ma ñawee ay kilotu xale, ay mbubu xale, parce que déjà maison familiale nit ñi bëri nañ fa, am na ay bébé, am na ay genre. Nii la ñuy defee étude de marché. Yow da ngay xalaat li nga xam ne war naa mën a nekk nga def ko. Mais bu fekkee ne moom tey dafa ñëwoon rek jël ne ah xaaral naa ñaw ay yeneen yoo xam ne xëy na ay grand mbubu, ay ndoket, est-ce que fii am na ku ko fii sol à part ñaar ñi? Boo leen xoolee étude noonu nga koy defee, da ngay xool li nga xam ne ni ñi la majeure partie familiale ñi fa nekk wala si kër gi wala marché bi nga nekk lan la ñuy soxla. Ba mu laajtee lan la ñuy soxla, si la ñëw commencé di def créativité bi. Ñu ne nit aussi bu fekkee da ngay nekk yor sa di entreprendre, il faut ngay xalaatee nii. Étude de marché, observation ngay njëkk a def. Soo paree xool ñan laa war a mun a jaay, Ñii laay jaay, su ma jaayee culotte fii nii dina jar, parce que am na ay xale, am na ay ñoo xam ne 6 ans lañ am, am na ñoo xam ne 9 ans lañ am. Ngay xalaat 6 ans dina dem ba xalaat ne xëy na bu ñëwee ay tubéy, ay haut genre yi, ñii mun nañ koo jënd. Boo xalaatee ne ah, ñii aussi mun naa ñëw ay robe, mun nañ koo jënd. Comme par exemple booy voyage, boo demee da nga naan ah, man de su ma demee war naa mun a jënd lii ak lii, parce que période bu fekkee période chaleur, est-ce que boo demee jënd sa ay pull vert ñëw di ko jaay dina jar? Du jar. Loolu la ñuy wax inadéquation produit marché. Am na benn exemple boo xam ne moom la ñu joxe woon fii, ñu ne pourquoi une étude de marché? Pour éviter la saturation, mooy li ñu doon wax léegi, lambale boobu la ñuy dañuy éviter. Fii boo xoolee kii dafa lambale, benn jigéen la boo xam ne rek aussi moom tamit dafa ñëw gis ne xaritam kat mu ngi jekk rafet, solu, sol ay or, mu taseeg moom rek. Moom déjà mu ngi sëy, nekk ci marché bi, nekk ci kër gi. Bi mu ñëwee gis ko noonu rek, mu ne ko waaw yow, ça fait longtemps gëj naa laa gis, waxtaan ak moom. Mu ne ko ah, man de maa ngi ci commerce bi nga xam ne moom mooy ay panier, dañ ko illustré par des paniers. Bi mu ñëwee mu ne ko panier ngay jaay? Mu ne ko waaw, dama koy indi di ko jaay, vraiment jënd naa ci ay kër, tabax naa ci, def naa ci lépp. Mu ne ko ah, man de damaa bëgg nga xam nga jigéen ñun gaaw nañ ci loolu, damaa bëgg nga ñëw dugal ma ci yoon boobu. Kooku ne ko ah, yoon bi amul problème, boo ñëwee rek mën naa la ci jaarale. Mu ne ko instant bi sax man sama jëkkër dafa fayeeku xaalisam pension, déjà dinaa ko mun a jël pension de retraite yaa vie. Bi mu jógee foofu rek moom muy xalaat jigéen bi, or yi mu war a am, xaalis bi mu am, moom loolu lay xalaat instant bi, kër gi mu tabax, yooyu lay xalaat. Or que de xamul ne kooku fan la jaar. Déjà de un, est-ce que moom am na idée de projet? Amul idée de projet, parce que dafa tase nit rek, nit ki jekk rek ne ko ci lii laa yëngatu, mu ne ko kaay maa ngi nii. Déjà kon moom amul benn idée de projet. Bi mu ñëwee waxtaan ak jëkkëram, jëkkër ji jox ko xaalis, mu dem ci copine bi, copine bi jëndal ko ay panier. Mais à sa grande surprise dafa ñëw fi mu koy jaayee, ñëpp li ñuy jaay, gis ngeen ni ñëpp panier la ñuy jaay. Kon déjà saturation ñëw na foofu. Te or que ne moom bu defoon étude de marché, bu ñëwee mun na am ne xëy na ñii bu ñu indee panier, moom mu indi dàll wala mu indi leneen ak leneen. Loolu moo tax ñu naan nit ki il faut nga def étude de marché. C'est très important si li nga xam ne moom ngeen di def. Inadéquation produit marché, fii gis ngeen touriste bi dafa ñëw yore valise, ñëw ci buntu hôtel, am ku ñëw di ko jaay panier, te moom mu ngi yore valise. Est-ce que moom war na koo jaay panier bi? Ah, war ko koo jaay. Lu tax war ko koo jaay? Parce que mu ngi yore valise. Ñu ne par contre bu fekkoon ne moom ñëw na jël masque daar yi jaay ko ko, xëy na mun na ko jënd, parce que boobu xëy na dina intéressé. Moo tax ñu ne inadéquation, parce que li ma war a jaay ak kam ko war a jaayee, fi mu ko war a jaay, jaay ko ko. Kon pañe mun na ko jaay ñeneen ñi nga xam ne dañuy soxla def ay faux genre yooyu. Léegi nag bii moom damay bàyyi ngeen répondre ci. Bii dafa am benn xale bu góor bu ñëw fekk imam bi, ngeen baal ma ci wax ji nag, pour illustrer rek, ci jàkka ji di ko jaay ay soutien-gorge. Léegi à l'appréciation de l'assistant, ku nekk na wax est-ce que war na koo def, waru koo def? Waru. Lu tax?
Parce que soxlawu ko, góor la soxlawu ko. Ba pare comme koy jaayee ci jàkka ja la.
Te jàkka ja la. Am na ñu wax loolu aja, waaw. Mu jëndal ko jabaram. Ah, léegi yéen d'accord ngeen, waaw.
Waaw, man jaay ak fu mu ko war a mën a jaay. Tey bu ñëwoon indil ko chapelet boo xam ne course boo xam ne format bu rafet la, xëy na boobu moo gënoon a mën a jar, wala naa ko si jaar. Moo gënoon a war a mën a jar soutien bi foofu daal.
Soutien bi foofu.
Waaw. Ma yaakaar ne soutien.
Waaw.
Soutien du yére la.
Waaw.
Robe bi robe la. Leneen tamit robe bi yére la rek, comme soutien bi. Wala.
Boo koy jaay. Léegi man fii produit là, les produits yi ngeen gis ci grande surface, Ce n'est rien que de l'emballage. Amul noo yéen mun ngeen ko defar. Même chose céréale locale, ñun dañuy def ay céréales locales di ko kii, mais emballage boo ko gisee da ngay bëgg a jënd sax céréale bi, te emballage rek la, parce que cere ñu bëri mën nañ ko defar, ça dépend, mais emballage mooy jaay bagage, parce que marketing bi fa la nekk. Di ngeen di gis benn produit boo xam ne du kii lay doo ngay gis ne lii c'est pas du tout, mun na nekk diw, mun na nekk lait de corps na, mais gis nga bouteille yi ñuy def, forme de bouteille yi dañuy def forme de bouteille yu rafet, yooyu moo lay attirer à ce que yow sax nga mun a jënd produit, mais pas sax li ci biir contenu bi, mais yow boo xoolee nga ne wóor lii rafet na. Déjà parfum yi aussi c'est la même chose, ñoom noonu la ñuy defee le marketing. Marketing emballage moo koy def instant yi, loo def def ko emballage bu rafet, étiqueté ko, nit ñi da ngay gis ne dañuy sawar a jënd, parce que yaa ngi def marketing bu produit bi ngay jaay. Kon foofu la ñu bëgg a dugg ak yéen ci li nga xam ne moom mooy producter le civisme. Gis ngeen kii ni ngay mën a écouler sa jaay, mais am na benn mot olof bu ñu koy waxee, bu laa bëgg ngeen génnee. Waaw, aca.
Fu nekk bërëb bu nekk nga yóbbu ko fa.
Bërëb bu nekk nga yóbbu ko. Commercialisation. Benn mot. Benn mot boo xam ne mën nañu ko tuddee commercialisation ci olof. Tas. Tas. Déedéet, tas ba tey.
Jënd ak jaay.
Jënd
jaay.
Benn mot. Mooy jaay.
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 Jaay marchandise.
Jaayin. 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 Waaw, njaayin mooy commercialisation. Loolu mooy njaay. Ci buntu fuur bi toog fa di jaay mburu. Defe naa ne yow ñuy jënd ci yow mburu bëriwul. Gis ngeen nit ñi dañ koy romb mu jaaxle, mais li mu waroon def loolu mooy inadéquation ba tey, loolu la, parce que li mu waroon def defu ko. Ñu ne une étude de marché comment observation, wax nañ leen ko, nit ki booy def étude de marché da ngay def par l'observation, maanaam taxaw seetlu fi ma ko war a defee, nan laa koy defee. Gis ngeen fii l'entrevue ou l'entretien avec les clients, même ñi nga war a jaay wala ñi nga xam ne da nga leen war a jëndee, da nga leen di laaj. Naa ñëw ne ah waaye man dama bëggoon jaay lii de, mbaa dina dox wala dinañ ko bëgg, nga ne ma ah si c'est vrai dinañ ko bëgg kay, man mii sax boo ñëwee commandé naa la. Genre yooyu la ñuy wax entrevue ak entretien avec les clients. Ñu ne les sources d'information secondaires, ñu ne booy def dara il faut nga xam lu bëri. Source d'information secondaire mu ñu ne tey rek ma ne xaar damay dem Mauritanie jëndi ay bagages, mais am na ñoo xam ne nee nañ dem nañ ba Mauritanie ñu retourné leen, parce que déjà am na benn carte booy am, xaw ma carte séjour la, xaw ma carte vaccination la, je ne sais pas. Femmes yi ñoo koy wax ci formation yi, ah vaccination, merci. Te or que ne loolu mooy nit ki da nga war a xam ba xam li nekk ci ginnaaw xam. Loolu mooy source d'information secondaire. Yow fooy dem laajteel est-ce que billet bi kañ la, oto yi kañ la ñuy dem, bu ma demee est-ce que damay dem rek dugg, wala dafa am loo xam ne déjà dama ko war a verser balaa maa dugg, su ma demee fu may jëndee marchandise est-ce que sori na, est-ce que dama war a jël oto, est-ce que dama war a jëlaat, dama war a dox ak tànk. Yooyu mooy les sources d'information secondaire. Bu ma demee est-ce que fi ma nekk dama fay fanaan, bu ma fay fanaan est-ce que am naa fu ma fanaan, est-ce que am naa ku ma dalal, wala hôtel laay dugg wala auberge laay jël. Yooyu ah comment, merci, où, quand et comment. Yooyu dafay am solo entrepreneur di ko xam. Booy dem di jënd ji bagage yooyu yëpp daf la ko, même bu fekkee fii nga nekk war a dem ville, war a dem Sandaga, war a jënd ay bagage, da nga war a xam ne ah man kat est-ce que bu ma demee ba Sandaga dama war a jël taxi pour jënd bagage yi, wala dama war a jël bus, wala qu'est-ce lan laa war a jël. Su ma demee est-ce que damay dem rek dugg ci biir dañ may jaay léegi, wala damay dem def sur commande la. Genre yooyu mooy les sources d'information secondaire. Nit ki booy dem tukki wala ngay dem di jaay wala ngay dem di jëndi, même bu dee sax fii ak distance bu soriwul, da ngaa war a xam lan laay jël, lan fan laa fay dem, su ma fa demee kan laa fay fekk. Parce que mun nga dem kii jaay du jaay heure boobu, wala mu nekk jour boo xam ne xëy na jour repos. Yooyu yëpp da nga ci war a am des renseignements. Moo tax ñu ne nit ki boo nekkee entrepreneur il faut s'attendre à tout, ba pare di laajte lu bëri, di am information yu bëri. Loolu moo lay permettre ëllëg yow li ngay def mën a dem ci kanam. Leer na? Question? Ah, commercialisation maanaam mooy njaayin. Njaayin boo ko déggee ñu ne pour njaayin am il faut que am lu am. Ñu ne bi njëkk moom mooy le produit. Sànq wax nañ ko ci suba, le produit moom ci kaw. Ñu ne produit nan la war a mel? Produit nan la war a mel?
Dafa war a qualité. Très bien, merci. Produit dafa war a am qualité. Ak lan? Hygiène, bu dee lu ñuy lekk la. Ak lan? Présentable. Très bien, mu présentable. Ak lan? Emballage. Yooyu yëpp ci présentable la bokk. Produit mooy jaay boppam. Kon nit ki mënoo ne da ngay jaay te sa produit baaxul, te sa produit amul qualité, te sa produit présentation bi baaxul, comme présentable li ñuy wax. Am na ñoo xam dañuy defar lu baax wala defar lu neex wala ñaw lu baax wala defar létt lu rafet wala am seen produit ñoo xam lu ñuy jaay, mais déjà boo xoolee emballage bi moo koy yàq. Emballage bi ñu koy emballé moo koy yàq. Waaw, léegi emballage yoo Très bien.
céréale. Bu ñu ko deful ci emballage bu rafet, def ko ci mbuusi dërëm yi, mu bëtt janax yi di ko bëtt ak lu nekk.
Waaw, très bien. Kon ñu ne Merci.
Nga togg sa ceeb bu neex. Daal di koy yàq ci plastique.
Plastique.
Wala ci plat bu xoos.
Bu xoos.
Moo am.
C'est vrai.
Ba ci tailleur.
Ah.
Tailleur da lay ñawal.
Waaw.
Repassé ko, defar ko ba mu rafet. Daal di koy def ci benn emballage, ni nga koy téyee nii rek sax yow da ngay apprécier.
Da ngay am envie.
Am ñoo xam ne dañuy lem nii rek daal di njuux si mbuus bi ne dama jox sa yaay.
Dama jox sa ñu paas. Kon ñu ne moo tax nit booy jaay, bu fekkee entreprise nga yor, da ngay jël sa produit na baax, sa produit na am qualité, sa produit nit ñi dañ ko bëgg, emballage bi na présentable, ba pare aussi na bu fekkee lu ñuy lekk la na neex, na set, na neex. Kon ñu ne produit, prix bi kooku dinañ ci ñëw après, prix baa ngi ci suuf, mais jàpp leen ne loolu mooy première chose produit. Pare duñ ci sax, xam naa après bu subaa dinañ gën a mën a xuus ci approvisionnement bi. Mais boo amee produit ba pare, lan moo ciy topp? Prix. Ñaata lay jar? Am nga produit, defar nga ko ba mu baax, xam nga coût bi, xam nga ñaata lu la revenir, lan moo des? Nga am prix. Prix bi nag dafa am solo. Prix, détermination prix dinañ ko def suba incha Allah. Mais prix moom mooy bu yéegee ba ëpp, yàq nga sa produit, bu wàccee ba suufee, perte nga. Produit dafa war a am fu muy yem. Produit warul ndaw, mais produit warul ëpp. Prix bi, waa prix, astafurlaay, prix bi, parce que bu yéegee ba ëpp rek, bul xamal ne du yow rek yaay jaay. Léegi fi mu nekk nii sax nit ñi dañoo gën a évoluer. Loo jaay ñu ne ah moo lii jarul lii, lii lay jar. Nit ñi xam sax prix yi. Da ngay ñëw wax benn sac moom, même yow boo ko xamul en personne, am na soo ko wanee keneen nag mu ne la moo prix sac yi de jarul loolu. Kon yow l'essentiel na nga indi prix boo xam ne dafa abordable. Abordable nag waxuñ na nga wàññi ko ba mu sës pour gën a mën a gaaw a jar, mais parce que bu boobaa tamit da ngay yàq sax sa entreprise, day dellu ginnaaw, parce que loolu taxulaa jóg. Kon prix dafa am nuñ koy déterminer. Incha Allah bu subaa dinañ ñëw ci affaire prix.
Comme ça En un mot mooy les trois P marketing.
Moom laa lay wax sànq. Ñëw nañ ci produit, ñëw nañ ci prix. Waaw, moom kay yow yegg si nga. Léegi des na place, des na sax beneen P. Place a ngi ne 4P. Léegi fii la place nan la war a mel? Set, rafet, ñu embellir ko. Waaw, place war naa aéré, surtout aération. Da ngay dem ci ay place yoo xam ne vraiment doo am envie toog, parce que déjà day xat. Boo gisee déjà marketing bi, vente bi, da ngay dem, am na ñoo xam ne dañuy aéré, def ay clim. Da nga naan kii sax cantine bu ndaw bi nu mu si defee ay clim di jaay ay aaral, fekk or que ne am na lu muy indi. Am na ñoo xam ne lu yomb la ñu bëgg, lu neex. Su ñuy jënd dañuy ñëw xool place boo xam ne am na clim. Boo leen xoolee suñu mbokku naar yi sax léegi dañuy dem ba da ngay dem ñu tegal la chaise, jox la canette nga naan pour rek accueillir la, maanaam pour rek yow nga mun a jënd. Ah waaw.
Da koy gis yenn boutique yi maanaam.
Merci.
Da ngay ñëw ñu tegal la chaise wala jox la canette. Des fois prix bu la arrangé wu sax di nga jënd ndax teraanga.
Très bien. Waaw.
Sama rakk da doon marié, ñu dem ci tailleur bu jigéen la. Waaw. Xaw ma ko sama xarit yóbbu ma fa. Yàgg rek mu laaj ñu lu ñuy naan, ma ne ko ah mu ubbi ko indi ay boisson coca teg. Ma ne sama xarit kii da lu ñu laaj koy jox dafa dee sa génn.
C'est comme ça. Kon loolu yëpp ci ay feem la yoo xam ne Jaaykat da koy utiliser, entrepreneur da koy utiliser pour mieux attirer clientèle, mooy daan nga jàpp ko te dootoo ko bàyyi. Kon loolu moom mooy attirance. Moo tax place dafa am solo, il faut que nit ñi bàyyi ci xel bu baax. Mais am na yenn place yu ruqe yoo xam ne doo fa sax bëgg a dem. Am na sama benn sœur bu doon marié, yóbbu ma si benn tailleur am, kooku dafa déménagé woon dem ci ruqu amoo kaat yi, dañoo wër wër, mujj gi dama ne ko xamal la man du ma dem. Parce que tamit am na place yoo xam ne boo fa demee ak accessibilité amul accessibilité. Déjà fi mu nekk dafa ruqee. Place boo koy def, def ko en général fu am tali, fu am route, nga xam ne nit ñi dañ lay gis. Même boo ko mënul am foofu, nga am ko foo xam ne dafa visible, am enseigne ci bunt bi, da ngay lire déjà gis li nga xam ne moom mooy place bi, pour place bi. Waaw, mu leer, xam nga, même bu fekkee amul les moyens sax aussi mu animé. Place dafa war a animé. Animation bi mun na nekk animation douce comme mun na nekk animation xumb-xumb yu bëri. Gis ngeen rek marché yi ni ñuy mel, nit ñaa ngi attiré nit ñi, musique wala ça dépend, mais place noonu la war a mel. Animation bi war na fa am, war na aéré, war na nekk foo xam ne aussi dafa accessible. Loolu dafa baax. Moo tax ñu ne entrepreneur yi il faut ñu bàyyi xel, surtout ñi nga xam ne dañuy jël place, nañu bàyyi xel bu baax fu accessible pour nit ñi mën a ñëw. Kon loolu moo nekkoon 3P yi nga wax: produit la, prix, place, mais des na beneen boo xam ne mooy la promotion. Promotion, loolu moom duma ko expliquer. Promotion, ah, loolu yàgg ngeen ko dégg de, moo boobu mooy wanteer. Promotion, diminution des prix. Promotion, ah, siiwal njaay, siiwal njaay, ah, publicité. Ñii nee nañ siiwal sa njaay, siiwal sa njaay. Ñii nee nañ wàññi prix bi. Ñii nee nañ promotion, wanteer. Mais defe naa ne loin de là. Promo, merci. Léegi promotion, nit ñi dañ koy dégg defe ne wàññi wanteer sa njaay la wala wàññi sa njaay. Du ci benn. Siiwal sa njaay la gën a nekk. Siiwal sa njaay à ce que promouvoir ko ba nga xam ne nit ñi dinañ mën a di nga am plus de clientèle. Loolu mooy promotion. Promotion du wàññi ay prix. Peut-être mën nga dem solde, peut-être solde sa njaay boo demee ba benn moment nga xam ne yow li nga doon wut si njaay, mais loolu ça nécessite des calculs. Nga xam ne ah, man kat li ma jëndee woon am naa ko, am na lu si topp, ma ne ah, kon naa def tuuti promotion, xëy na siiwal sa njaay, solde, wàññi li nga xam ne prix bi tuuti, mais ay pourcentage yu ndaw lay doon. Loolu la ñu tuddee solde. Wala nga xam ne marchandise bi boo ko fi bàyyi léegi mu périmé wala léegi mu yàqu, nga ne xaaral ma solde ko pour au moins yow nga récupérer sa xaalis. Mais promotion nag mooy siiwal sa njaay pour am plus de clientèle. Ba tey bokkul ak publicité. Publicité mooy loo xam ne yaa ngi koy wax, dañ la koy wan, di la ko wan, di la ko wan, da nga ciy habitué wu, dafay mel ni drogue ci yow. Dañ la koy jox, di la ko jox. Télévision bu ñu jëlee benn affaire, dañ koy joxe, di ko joxe, di ko joxe, xale yi sax dañ koy wëy. Loolu mooy dañ la koy jox ba yow da nga koy miin, da nga koy bëgg a découvrir. Publicité bokkul ak promotion. Publicité loolu da ngay dem bëgg a découvrir parce que chaque fois yaa ngi koy gis, lait bi, lait bi, meew bi dugg na fii, xoolal, wax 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 ba yow nga ne lii foog ma dem mos ko. Su ko defee ñeneen ñi dañuy gën a bugg a gis produit boobu. Loolu mooy publicité, moom la ñuy imposer dans les télévisions. Mais bu dee promotion, da ngay gis ah ñoo xam ne maire yu njëkk yi dañuy jaay ci ay cere, jox la, defal la nii. Amoon na benn maire boo xam ne Tamba da doon jaay cere, bu ñu ko yónnee rek maire bi day dànk cere bi jox ñu ko. Su ko defee bu ñu yónnee rek may leen maire boobu la ñuy dem, maire boobu moom foofu la ñuy dem, moo ñuy may cere. Kon yooyu noonu promotion la, parce que da ngay dem ba yow da ngay miin place boobu la, da ngay bëgg toujours di fa dem parce que lim lay defal la te or que ni loolu du dara. Beneen bi mooy ñoo xam ne da ngay jël, mun nga jaay ay cuuraay genre comme ça, boo demee ba mun nga ci parfumé wu, wala bu dee parfum la nga parfumé wu, wala yow nga comme nii nii nu mu demee rek nga indi sa produit ne ah, man damay jaay lii de, def ko ci salle bi, ñu ne waa parfum bi kan moo koy xëy, parfum bi neex na de. Déjà ñëpp la koy demandé. Bu dee produit bu am qualité la, da ngay gis ñu bëri dañ naan waaye jox ma ci parfum bi. Loolu mooy siiwal sa njaay. Am na benn mère daf ma ne moom dafay def ay sëru kii yi ñuy joxe ci ngénte yi, mais mère bi moom dafay nee na moom chaque fois buy dem dugg ay nu mu tudd tata yeeg bis yi wala yooyu, da koy def benn sor fii.
Su ko defee day ñëw rek toog, da ngay gis ne ah, dafay jël sor bi si gën a rafet nee na. Su ko defee mu maman, sa lii rafet na de, mu ne la maa koy jaay, jëlal sama numéro, jox la numéro téléphone. Su ko defee yow boo demee rek woo ko mu livré la. Noonu daal nee na ma li ma ci jaay kenn xamul nu mu toll. Te yenn saa yi du ma dem fenn, damay dugg ci kaar yi rek di wàcc, di dem di wàcc. Parce que am nga jot? Mu ne ma non, parce que loolu c'est attirant. Loolu la marketing, promotion la, mooy siiwal ba nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a xaj. Ay genre booy jaay ni ay cuuraay ñëw ngeen xam ne tey jii kat nit ñi dañuy bëri, wala tour la wala quelque chose comme ça, nga jël def si ànd bi, ah, nit ñi ne waaye yow lii xeeñ kan moo koy jaay, genre yooyu jox ma ci, jox ma ci. Kon promotion loolu mooy siiwal sa njaay ba nga xam ne nit ñi dañ koy jënd. Da ngay gis ne dans les grandes surfaces da ngay jël, ñu jël ñetti produit naan tey promotion dafa am. Promotion boobu ñetti produit yooyu prix bi yëpp a ngi ci biir, mais yow li ngay gis ñetti produit yi da nga naan yii lii dafa yomb, te or que ne ñetti produit yooyu yëpp am nañ prix, prix baa ngi ci biir, noonu la koy jaay. Même les grandes surfaces noonu la ñuy def, lépp lu ñu jël naan ay promotion, boo fa demee da ngay gis ne ni prix bi ni ñu koy jaayee moom lay jar, produit yi ñu fa nekk boo ko détaillé loolu lay jar. Kon promotion du dara lu dul siiwal sa njaay ba nit ñi gën koo xam, ba nga mën a accéder à beaucoup de clientèle. Kon ñu ne commercialisation dafa am loo ciy wax tey moom, tey suba loolu la doon wax. Xaw ma nag, mais ni mu ko waxee vraiment fan la ko jàngee, mais ni mu ko waxee am na solo. Léegi bi ñu jógee ci promotion, ñu ne moo tax pour jaay am il faut que 4P yooyu taxaw: nga am produit bu baax, am prix bu baax, am place, am promotion. Kon ñeent yii il faut ñu taxaw. Même koo xam ne sax amul place nii, xam nga am na ñoo xam ne dañ ne place xëy na cantine la nii rek ñëw taxaw am enseigne genre comme ça, mais place mu ngi ci ba ci yow sac bi ngay jëlee dem naan da ngay dem dugal seen produit dem di ko jaay. Sac boobu dafa war a nekk sac bu attirant, sac boo xam ne nit ñi bu ko gisee rek dañuy bugg a découvrir sax ci biir. Am na ñoo xam ne dañuy yore ay dépense ay 500 000. Am na sama benn copine bu ko defoon, jënd ay Getzner di ko jaay, mais def ko ci benn sachet 100 francs, affaire yi di teppeeku. Man ko lii c'est pas du tout logique, parce que nit li ngay jaay nit ñi, yow loo mën a am valeur 500 000 nga dem mënoo jënd benn sac bu 5000 francs, mun ko see war ko see mën a def, mais waroo jënd sachet 100 francs di ko ci def, parce que valeur la li nga yor, valeur la. Kon bu ko foyee, foyee bi moom mooy fi nga ko def, moom mooy foyee ko. Am na ñoo xam ne dañuy jaay ay jus glacière yu fëq yi. Même booy jaay sax da ngay respecter déjà sa bopp. Gerte caaf laay jaay rek, ay plat yu xomaat laay dem indi ci biir yu ruyee yooyu. Non, non, loolu du présentation. Moo tax ñu ne place da nga koy respecter. Ma sac yooyu ngay yore, plat yooyu ngay yore di si def say produit di ko jaay, il faut mu nekk plat yoo xam ne yu attirant, yu neex a kii la, xam ne boo rangé marchandise bi da ngay gis ne nit ñi day attirer nit ñi pour à ce que ñu jënd. Kon yii nii il faut ñu respecter ko ci li nga xam ne mooy commercialisation. Aca waaw, nit ki dina ñëw, nit kaa ngi nii léegi ñu yegg si balaa ñoo yegg troisième, parce que nit ki daf ci am solo. Mais tey comme produit bi lañ doon wax, il faut que nit ñi jàngat ne bu may jaay nekk entrepreneur, produit il faut mu mel noonu. Léegi nag bu ñu paree ci produit, ñu ñëw ci les techniques de vente, maanaam technique yi, feem yi. Feem yi moom kenn du ko jàngal kenn Sénégal. Jaay xanaa ñu ñi ko mënul, mais jaay moom am na ñoo xam ne moom jaay rek la ñu aay. Boo toogee léegi mën nañ indi dara jaay la ko dans 5 minutes te duñu wax valeur bu bëri. Kon jaay ay feem la, moo tax ñu ne les techniques de vente. Mais fii techniques yi dañ ci génnee quelques techniques, comme par exemple boo yoree sa cantine, client yi gaaw a gedd yi, client yi gaaw a gis seen bopp yi, ñooñu dañ leen di sóoraale. Am na client yoo xam ne dañuy wër ci marché bi, xamuñ sax lu ñu bëgg, yow yaa leen di aider à ce que ñoom ñu choisir li ñu bëgg. Yooyu noonu yëpp dafa bokk ci ay techniques yooyu la ñuy tuddee technique. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee boo leen fayul fay bu normal rek gedd nañ, dem nañ seen yoon, ñoom amuñ ci. Parce que am na ñoo xam ne tamit bu ñu ñëwee dañuy ñëw ak seen ku nekk sa jikko ngay ñëwee. Kon yow en tant que entrepreneur, yow yaa war a xam ñooñu ñëpp, nga détecté leen, xam ne ah, man kat li ma fi tax a toog mooy man ma jarle, ma am li ma bëgg, mooy jaay sama produit. Kon man maa war a muñ, man maa war a am lu may defee ak ñoom. Ku ñëw boo meree, am na seen kër la ñuy meree ñëw, bu ñu ñëwee xool la, bu ñu xoolee déjà tem ñu buñ fi gisul dara sax tem ñu ñàkkee la kees sax dem seen yoon. Kon yow ñooñu laa war. Am na ñoo xam ne dañ leen mën a naxaate: ma chérie, loo bëgg, toogal, yow dama laa xàmmee, yow dama dem naa ñoom dañuy dem ba lii benn lien de parenté seen biir, or que ne bokk leen dara.
Te loolu noonu yëpp lan moo ko indi? Marketing bi ngay def. Xam nga dañuy ñëw naan la am na kenn koo xam ne bu nekk suñu côté bi foofu moom da ngay ñëw: "Ma chérie, ça va? Na nga def? Loo bëggoon? Kaay toog. Non, namm naa la. Yow moom lu baax laa lay defal." Am na yoo xam ne boo ko waxee nit rek, nit la dafay wàcc déjà, day wàcc. Moo tax déjà toujours dañu bëgg kuy jaay da ngay am genre petite attitude yooyu. Waaw, maslaa bi, waxtaan ak nit ki, wàccee ko, parce que xamoo ban humeur la jënd si. Ñun mus nañu dem ak suñu benn belle sœur dem di jëndi kii, kooku suñu benn cousin jabaram la, jëkkër ji directeur la woon, dafa décédé ndeysaan. Mais dafa dem di jëndi, mu accouché, ànd ak jëkkër ji di dem jëndi ay déjà habillement ak yooyu, parce que jëkkëram moom yooyu la tàmm, ànd ak moom dem. Mais dañu dem, comme que dafa accouché rek, moom mu sol, profité sol ay daal carax yu simple, sol yéreem, xam nga, bu simple rek, musóoru, xam nga rek boo accouché fiit bopp bi. Léegi ni mu ñëwee dugg si rek, déjà femme bi xool ko ci kaw ba ci suuf rek, jëkkër ji tamit xeeb ko, te jëkkëram DG la ba pare am xaalis, waroon ko yéene woon ko lu bëri. Mu ne man fii laay jëndee, parce que di fekk sax du woon marché sax, mais cantine koñ la woon yooyu, mu am kii rek mooy am na classe, am na ay yére yu baax. Mais bi mu ñëwee rek xool ko, xeeb ko. Bi mu ko xeebee nag, après faalewu ko daal premier temps. Ñu ne ko lii lañ bëggoon. Léegi mu ñëwee, mu ne ko, mu ne jëkkër ne ko choisir, mu ñëw di xool xool ci affaire yi ba si yàgg, nañ dem fee ci yi cher yi, ay prix yoo xam ne benn mètre bi 30 000, 35 000, genre yooyu. Moom soo si yooyu la dem xool. Léegi bi mu demee di xool di xool, ne ah, xam naa bii de bëgg naa ko. Femme bi xoolaat ko ba si yàgg ne ko te ngaa ñëw ci yi moo gën a oyof, xam nga, jéem ko wàññi daal, xam nga, genre yooyu, xam nga. Léegi bi mu ko waxee loolu, waa jëkkër ji ne mais pourquoi nga ko naan kaay xool ci moom, lii la bëgg, moom la choisir. Après jabar ji gert mu wax, jabar ji ne non, baax na, dafa jëndee. Ñu wax wax wax, jabar ji ne di jëkkër ji ne ko ah kon garaaw nañ dem. Femme bi ne ko xanaa ngaa xam naa jëndoo dangaa, parce que lii li muy jar mënoo koo jënd, looloo tax nga dem. Xam nga ba tey mu dem, àdduna di dox ba xam nga àdduna presque ñëpp a xamante. Moo tax lu baax rek moo am solo, parce que ëllëg tey da ngay def fii dara, ëllëg déjà di nga ko regretter, parce que kañ koy def xëy na da ngeen di xamee. Moom ci boppam muy dox ba ndekete moom am na benn xarit bu muy àndal, sama sœur boobu ak kooku tamit ay xarit lañ. Mais dafa kooku daf nekk fi woon, dafa demoon ay États-Unis, mais yàgg xam comme fii la ko xamee, mais kee ñoom ñoo bokkoon classe, moo sama kii cousine boobu. Àdduna di dox ba ñu tasee, mu ne ko ah, fekk mu ñëw, bi mu ñëwee place am, mu ne ko man fii la, mu ne ko man damaa ñëwoon seet sama benn cousine, côté bee la dëkk si kaw. Mu ne ko ah bon, mu ne ko nu mu tudd? Xam nga mu wax ko tur, mu ne ko ah kooku de xaw ma. Mu ne ko ah pourtant fii la war ngeen xamante nag, kooku yu baax rek si lay dox. Mu ne ko ah kon tey ñoo ànd ma dem fa, comme soriwul ñu ànd. Mu dem ba yegg si këram, toog nuyoo, kooku xool ko, mu xool ko, mais femme bi, mais xam naa teelu ko xàmmee, mais fa sama cousine bi mu ngi jàpp affaire boobu ci xolam, du ko bàyyi. Léegi bi mu ñëwee ba toog, ba ñu toog naan boisson genre comme ça, mu ne ko kii nii, mu ne ko yow xamoo kii, kii fii la def ko. Mu ne ko kii xam naa ko bu baax. Ma ne ko kii dama dem boutique am di jënd ay bagages, bi ma accouché sama doom ji mu sewal ma, moo tax ma bàyyi ko. Mu ne ko yow xam nga kii? Mu ne ko déedéet, xaw ma kii. Mu ne ko kii mooy jëkkëram DG la, wax ko DG fi muy liggéey, te moom kooku noonu ci biir service boobu mu nekk noonu, cousine am yóbbu na ko fa ñu jëlal ko ko. Est-ce que xam nga lien bi nu mu demee ba tourné, dem na ba jël ko, mais keroog dafa mujjee di jooy, di jooy, parce que dafa rus, moom comprendre woon. Xam nga moom te moom li mu expliqué, xam nga dafa expliqué na moom habillement moom moo tax mu xeeb ko, daf koo expliqué, xam nga.